Xaw ma nangam sangam envoyé leen message affaire mun ma waaye sama yoon nekkul si loolu laa wax. Ba ma duggee si live boobu mooy loolu de.
Teppil, bul sóoraale, teppil.
Garaawul, amul solo.
Waaw.
Waa grand.
Teppil.
Waaw.
Grand, appartement bi loo leen ci dégg ba tey dañu ko tëj wala?
Appartement boobu kan moo si dëkk? Man de xamul boobu laa gëj xam nu mu demee, mais foofu doomu jullit sax du fa dëkk.
Pour dañ ko bëggoon xam rek ndax police libéré na ko ou pas.
Apprenti bi kii may na apprenti bi kii bi kër gi ibbeeguñ ko de. Parce que normalement ñoom dañ leen nar
De taalibe Seex du ma ko débloqué de.
Dañ leen nar a dellu si lieu bi, dañ leen nar a jàpp indilaat ci lieu bi. Dañ leen ñoom dañuy wax nu ñu def bare ko yépp.
Waaw.
Waaw, ba tey moo tax ñu tëj kii bi.
Maa ngi leen di gëmal benn affaire. Gis nga doomu aadama, sa kër foo nekk dafa war am caméra cachée. Adduna bi moo taxawee noonu léegi.
Caméra cachée am na solo de.
Billaay wallaay, kenn du ko gis, yow kese yaa koy xam fu mu nekk. Bu la nit reyee sax daañu xam kii moo ko rey. Yow léegi
Débloqué naa ko, débloqué naa ko. Xam nga man bëgguma ay sànni xeer yooyu baax.
Wallaay, mais fii Sénégal xam nga problème qui se pose mooy lan? Mooy gars yi bëgguñu kuy wax dëgg quoi. Yow na ngay fen rek. Waaw, gars yi naan waaw kii mooy nit ku baax ki, fekk yow xoolal yaay nit ku bon ki nag.
Ay doomeraam lañ.
Bu la Alalu àdduna jiitalee ba ngay taxaw di wax
C'est des doomeraam. Ok Iser, débloqué naa ko waaw. Ñii ay doomeraam lañ.
Bu la alalu àdduna jiitalee ba ngay taxaw di wax loo xam ne du dëgg.
Ah, poobar dugg si na de, yaa doon laajte poobar dugg si na.
Non, sa waay la démb dama leen ree ba sonn.
Poobar mu ngi si suuf, dugg si na de. Iser, merci beaucoup, borom xolu jama bi.
Kon moom dégg na li ma doon wax de.
Waaw, ambassadeur da bu cuubu, ambassadeur cuubu na bu yàgg, rasta dëggal boppam bu muy gën a met ci la rasta taxaw dëggal boppam. Ah, ñu naan ambassadeur, ambassadeur xawma lan ak lan. Ah, yéen maan moo tax ñi dañoo neew te xeexal, da ngay xeex bu bëgg a dee waaye doo am wul. Ah, ambassadeur bu mu safee ci la cuubu, ci la daw. Man ma ñëw taxaw dëggal sama bopp. Dañu waxante dëgg tamit kona.
Non, révolutionnel moo yombul.
Waaw, mais man tam mun nañ ma encourage tuuti, mais ma ngay wax ba bëgg a dee ñu bind ambassadeur, noonu mun nañ la ambassadeur. Seen bopp ma.
Ambassadeur Sey na bàyyi na la ak affaire yi kay, kooku kay gaañ mooy loolu.
Waaw, moom nee na waxutu si waxutul Aziz Dabala. Ñii dañoo mun tooñ yi, ñoom nañ yéeg, nañ yéeg ñoom ñu wax li ambassadeur doon def, ñoom nañ yéeg def ko.
Ah ah.
Seytaane rajim.
Lu dëgg du yàgg Baay Faal. Gars yi dañuy mat di ëff rek.
Dañuy màtt di ëpp, ay jikkoy gënaax lañ yor.
Loolu baaxul bàyyi nit moom boo nekkee si benn affaire moom da nga koy fësal rek ba Yàlla may la ci ndam quoi.
Loolu mooy dëgg.
Gaynde dëgg gaynde day mat, dana mel na mbàccum gerte de. Waaw.
Mais sos de dëkk boo xamante ne ku la dàkk sos nga ne kii la, ku la gën a añaan nga ne kii la, ku la gën a bon nga ne kii la.
Démocratie amul foofu.
Ah, balaa may dee naan dëkk démocratie, dëkk musulman.
Rasta, rasta ci loo ne?
Waaw, Mariama rek, ça va, ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm. Bàyyil di wax Ambassadeur cuupu na nag yi itam, bàyyil di wax loolu.
Sant Yàlla. Namm naa la. Eh, da ngay wàcc de, da ngay wàcc de.
Eh yow rasta, loolu kañ la la dikkal nag yi itam, bàyyi sa yooyu ngay wax.
Waaw, rasta ambassadeur sa xarit la, waaw, yooyu laay bëgg a dégg.
Waaw, sa xarit la ba pare ngay naan cuupu.
Boo tuddee Ambassadeur da ngeen di tudd rasta, parce que rasta guerrier. Rasta def na fi lu kenn deful. Ambassadeur dafa cuubu, maanaam mbir mi bu muy metti ambassadeur di daw mu téye ko.
Bi mu gënee metti la si nekk de.
Na mooy bu mu gënee metti, bu mu gënee metti la. Gis nga yow wàccal, xaama bloqué la yow. Mariam dam lay bloqué.
Ba gis nga rasta boobu bloqué, barki Yàlla dootuma ñëw sa kii, baax na.
Mais rasta lan ngay Loolu bu ko def sax, bu nangu loolu.
Yow sa gaayel la.
Ku tudd ambassadeur rek nga kii.
De nañ tudd ambassadeur waaye nañ bàyyi yëpp seytaane yi.
Déedéet, waxuñu dara, dañu ne ambassadeur na ñëwaat. Mais xanaa yow panel bi.
Waaw, na ñëwaat la ñu
Ambassadeur nee na dina ñëwaat.
Ambassadeur lu tax ñu génnee ko pour bañ a wax Aziz Dabala, ndax panelam ñu pertinent ñoo fa nekkoon. Ku ci wax moromam lii nga déglu ko. Léegi nag
Ah, léegi man pertinente wu ma, yow Adja dama lay wàcce.
Non, wàccee ma, man sama yoon Fa laa koy waxee.
Man pertinente wu ma.
Loolu moo tax ñu Affaire Aziz Dabala.
Man pertinente wu ma man.
Pour mu génn ci. Xeex la.
De da ngaa bëgg wax man du ma man xamoon naa ni iñaan nga. Yow man xamoon naa ni sama noon.
Man waxuma la Dama ne ambassadeur Lu tax Gars yi def ba xeex ko mu génn ci affaire Aziz Dabala, parce que panel am do yow du panel boobu nga nekkoon.
Musoo maa bëgg.
Panel bi ñi fa nekk dañoo mën a décortiquer. Kii bu waxee jox morom nga déglu leen rek.
La Mauritanie ne man mënoo maa napp.
Yow fa nga nekkoon.
Mu naan Ras réglé, fan laay réglé? Ras mooy ambassadeur.
Ambassadeur kay bu ñëwee kay ñi dañuy dem ci moom de.
Ambassadeur mooy Ras, waaw, loolu moom dina ma neex. Ras mooy ambassadeur, waaw, ambassadeur mooy Ras.
Rasta jàmbaar la.
Waay, Ras day yuuxu ba bëgg a dee, liggéey ba bëgg a dee, du am benn wune.
Ambassadeur it jàmbaar la.
Ambassadeur, ambassadeur, ambassadeur guddi, ambassadeur bëccëg, fatt ngeen ma.
Eh, ñun nag ambassadeur lañ xam ak yow. Yéen ñaar ñëpp.
Waaw, loolu la kay. Foo tudde ambassadeur kay ngeen tuddaale ma sax. Nit di yuuxu ba bëgg a dee, du am benn wun, damay wax.
Noo jàmbaar nga nag.
Ah, jàmbaar laa kay. Xam nga ne li ma ñame ambassadeur ñame wu.
Ah déedéet, bëgguma dégg lool de, bàyyi sa yooyu ngay wax.
De dañuy waxtaan rek.
Ah ok, waa d'accord. Dégg naa.
Daa Dëgg neexul nag, waaye li ma wax tamit dëgg la de. Man li ma capable, ambassadeur capable ko de.
Waa mais ba kii ki nga bloqué sànq dindi ko waay dindi ko.
Dañuy wax dëgg lu neex Yàlla rek.
Taalibe Seex boobu dindi ko waay.
Xam nga dëgg moo neex Yàlla.
Ko bloqué.
Ambassadeur man dindi naa ko bu yàgg.
Ah, dindi ko.
Ambassadeur Mamita rek moo ko traumatisé. Mamita kese moo traumatisé ambassadeur.
Kon Mamita du loolu nag, xam naa du loolu de. Bul may Mamita bës waay, bu ko may bës.
Loolu moo met ambassadeur dafa waroon ñëw.
Mamita bu ko may bës.
Kan mooy may bës? Mamita kay kañ la amee bës? Mooy ba ambassadeur jébbalu boobu la Mamita am bës. Bàyyi leen nëbb nëbbal yooyu. Ah, bës kay am na ko. Comme que Mamita demoon na bi Dakar ba feetu. Xaw ma ndax ñibbisin wala ñibbiseegul. Ñu ngay feetu de. Ñoom nee nañ gañe nañ. Gañe nañ combat bi. Waaw, Khady Faye dem na Dakar. Madame Guèye dem na Dakar. Ah, Mamita dem na Dakar. Lay Ananas mu ngi Dakar. Pape Medina mu ngi Dakar actuellement nii may wax ak yéen. Moo tax daal yal na jàmm xew rek. Yal na fa jàmm xew. Waaw.
Pansi.
Loolu laa la wax. Pape Medina mu ngay Parcelle. Waaw, Pape Medina mu ngi Parcelle. Lay Ananas mu ngi këram. Mamita mu ngi Pikine tali bu mag. Xaw ma ndax ñibbisi na, xaw ma ñibbisiwul. Waaye barki dem moom mu ngi woon Pikine.
Ah ok. Ni ko ok.
Waaw, ah, Yàlla baax na daal. Kona ñëwal. Siifal.
Waaw. Man daal photo bi. Photo bu bon bii nga taf fii rek man moo metti man.
Kii kay man bu ma xoolee kanamam bi rek damay mer.
Kii boo ko xoolee sax boo yeewoo suba doo am dara.
Man xaw ma dëmm la, xaw ma vampire la, xaw ma waaye kii xaw ma nu ma koy mën a woowee.
Kii sorcière.
Man lu ma ko bëgg wax damay xeeb.
Kii dee bu ñaaw lañ ko war a rey. Kii si ar kii goudron lañ ko war a dugal. Dee bu ñaaw la war a dee, dee bu ñaaw sax.
Ki daal dañu waroon lakk goudron, ñi lakk goudron bi ba mu ruy, ba mu nekk liquide rek, ñi gas pax ba mu xóot rek, ñu dugal ko rek, sotti ko goudron bi.
Bàyyi ko foofu.
Kii noonu lañ ko waroon def, bàyyi ko foofu ak asib ak yëpp ñu sotti ko, muy dee rek di yuuxu ba set, muy torturer ndeyam, di ko torturer.
Yàlla ay si fóotum buur, déglu ko rek. Yoo koy seetaanal rek. Yaa ngi say bët di seetaan, di déglu say nopp. Seetaanal rek. Daa xam ni lépp dëgg. Am na waajur yoo xamante
Ba pare loo si xamul temps yi mu ngi zalone rek, mu ngi tambaambalu biir dëkk bi rek, di dawal oto bi di zalone. Non, ey aduna, aduna yaa mën a war. Aduna moo mën a war.
Instant yii dafa ànd ak seytaane.
Ah.
Seytaane la àndal, seytaane.
Kii kay xaw ma lu mu àndal, xaw ma vampire la àndal, xaw ma dëmm la àndal, xaw ma seytaane la àndal, waaye daal lu mu àndal daal doy na war. Rey nit ba pare xoolal mel ni si c'est rien, mel ni comme dara. La ilaha illallah, yuuxu jot na.
Kii mooy feeñ ak jàmm.
Koo xam ne nee nga sa papa la.
Waaw, yow kooku na ko wax dëmm yi.
Koo xam ne yaa ngi wax sa papa la.
Na ko woon dëmm yi laa wax. Ma ne xarit dëmm la, da ko wax dëmm yi day duul.
Vraiment c'est grave de.
Dina weeru nag gejj laa la wax.
Seynabou.
Weeroogul sax, weeroogul sax, xaaral rek. Billahi affaire yi gis nga bisu defet bi buy ñëw. Billahi day yaakaar moom Yàlla dafa fàtte ay mbiram.
Moo tax man la lépp loo gis dafa am heure. Dafa am heure, dafa mel na tey boo bëggee lekk sa lekk dafa am heure.
Waaw.
Waaw, soo bëggee liggéey da nga am heure booy liggéey. Aduna lépp heure la, lépp heure la ak bis ak date.
Dëgg.
Waaw, bu jotee rek Yàlla teg ko si kaw taabal bi nag yëpp ni ko waaw bis bi jot na nag tey la am. Dafa mel ne dee rek. Boo sa bisu dee bu jotee Yàlla da lay rey nga dem. Waaw, noonu la demee. Kii nag bis bi muy weeru jotagul, des na tuuti rek. Baratul nag.
Ma ne kii jouru décès Aziz bi, jour ba da nga fa romboon wala da nga doon dem ba daje tombe si wala man comprendre.
Non, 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 non. Jour bi muy am yëpp sama copain bi moo ma ko envoyé yëpp.
Ah bon, yow ci biir wax nee nga yaa ngi woon foofu kay ba bu ñuy génnee koor bak yëpp yaa ngi foofu.
Non, non, ma ni maa ngi koy seetaan nii, maa ngi koy gis. Sama gaañ bi moo may envoyé affaire yi nii may seetaan.
Wala dafa taaloon live.
Waaw, vidéo, non, de téléphone am rek. Wan ma affaire yi.
Ah, appel vidéo ngeen de WhatsApp.
Waaw, wan ma doom ram bi ni ma xool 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 mu ngi nii taxaw. Wan ma affaire yi bi ñu gisantee nag si téléphone am mu wan ma si affaire yu bëri.
Ah, photo no dafa da doon jëlaale ay wala photo yooyu tam soxla nañ ko de.
Jël na lu bëri kay, lu bëri mi ngi si moom.
Ah, bu fekkee am na yu mu yor rek ay image ak yooyu yëpp na ko indi tamit. Su ko defee ñu xool nuñ ci def incha allah.
Bi gaay
lépp de buñ bàyyi dara.
Gaay yi di wàccee koor bi di ko dugal si oto bi extra extra yëpp.
Kooku fu mu dëkk bas boobu?
Ah, bas.
Bas boobu fan la dëkk?
Bas Pikine la dëkk. Ridis.
Ah, moom Pikine Ridis la dëkk côté école na.
Waaw. Waaw, bas xam na gaay yi de.
Man côté école na wala.
Si waaw, xam naa côté boobu man.
Wala côté tali bu xonk bi.
Parce que dëggul tali bu xonk bi parce que moom xam moom Aziz Dabala xam na ko, moom xam na Aziz.
Non, nu mu sant?
Bas Cuun.
Ah, Cuun. Waaye ami ziar nañ la.
Rasta, ñu ngi delloo ziar, ça va?
Ça va bien.
Kona mi laa bëggoon laaj parce que sànq maa ngi dégg muy wax waxu terrasse bu takk deret, mais man loolu laa comprendre te mosuma ko dégg ci wax ji. Ma bëggoon laaj loolu nu mu demee.
Waaw, mu ngi lay dégg.
Voilà.
Non, terrasse bu tax deret, c'est-à-dire néeg bi ñu ko doon génnee noonu fi ñu ko reyee kay foofu day tax deret.
Non, yow waxoo néeg, yow terrasse nga wax. Terrasse ça veut dire si kaw.
Terrasse maanaam si kaw bu yéeg boo yéegee ba si biir néeg bi noonu.
Non, biir néeg ak terrasse du benn.
Ah, boo yéeg rek.
Wala kon da nga juum si sa wax.
Waaw, boo yéegee ba dugg si biir nii. Néeg bi
Xam nga yow maanaam appartement bi da nga koy bàyyi pour yéeg si terrasse ba fa nit ñi nekk pour nga weer foofu noonu. Foofu mooy Ou bien balcon nga bëgg a wax, balcon.
Non, non, wax ma foofu de, wax ma foofu de. Waaw, comme maanaam boo yéegee rek moom si kaw la dëkk.
Waaw.
Waaw, mu ñu ko féete suuf boo duggee si néeg bi ni boo yéegee yéeg yéeg ba ci appartement bi nga dugg si biir. Sama olof moo dese leer nag quoi, ngeen baal ma.
Ok, comprendre moo li ngay wax nii.
Kona da nga koy leeral, da nga koy expliquer normal.
Terrasse boo yéegee nii sa appartement.
Ama kër non, kër gi du terrasse, kër gi étage la.
Étage la, waaw.
Aziz deuxième appartement la dëkkoon, waaw.
Waaw, deuxième appartement bi laay bëgg a étage bi laay bëgg a wax nag. Boo
Waaw, moom ngay wax terrasse, waaw.
Waaw, yaa ma gën a xam, xam nga rek. Mais foofu yéen vidéo yooyu, film yooyu war ngeen ko seetaan.
Film yooyu man seetaanu guma ko de.
Non, loolu kay nit ñi gisuñu ko.
En fait gars yi ñoo doon wane ay néeg naan fii mooy néeg beeg yooyu, mais loolu moom du woon néegu Aziz. Gars yi démentir nañ ko sax. Néeg bi moom gisuñu ko. Léegi soo sa waajooju moom boo ñu si dimbale woon, comme moom wan na la lépp, boo ñu ko joxoon ñu mën ko gis ñun tamit dina baax de.
Non, kooku day liggéey guddi na walaay daañu xam incha allah. Dina ñëw de, kooku moom a gën a xoteeku.
Combat bi daal ñoo ko bokk nañ waaw.
Rasa Rasa. Kooku xam naa bu duggee, xam nga léegi-léegi dama fi def benn affaire bu tuuti rek, gars yi nee nañ nga bloqué ma, nga wàcce ma si dëmm.
Waaw.
Kooku bu ñëwee day wax tuuti rek, gars yi envoyé waat la vocal.
Non, du lool de, lool yow comprendre kii TikTok dafa am ku la signalé, mooy peut-être dafa bañ nga wax wala fu nga nekkoon arrangé wu leen, mu gaaw signalé la pour gars yi kii la pour ñu dagg Live.
Dëmm la. Dëmm la, si dëmm yi la bokk.
Waaw, loolu moo tax ma wàccee la tuuti yéegalaat la.
Terrasse bi nga wax moo takk deret, moo jaaxal nit ñi. Moo tax nag Dañu am ñuy bind seen commentaire yi nag.
Non. Deuxième kii nu mu tudd, deuxième appartement laa bëgg a wax, comme boo yéegee.
Voilà, si biir néeg bi nga nar a wax.
Waaw kay.
Ci biir néeg bi.
Waaw, léegi.
Parce que loolu xëy na boo demee ci YouTube mun na am suñu tappee yeneen am na ñu koy gis. Si biir néeg bi nga na, mais boo waxee ci kaw terrasse bi day jaaxal nit ñi.
Kaw terrasse du foofu, du foofu, du foofu kaw terrasse de, dama juum.
Ci biir néeg bi la.
Comprendre nga yow princesse.
Ci biir appartement bi la, biir appartement bi.
Très bien.
Ñoom foofu lañ leen reyee, te jour bu ñu leen reyee, si lu ñu wax jouru lundi la.
Lundi.
Waaw, jouru lundi lañ leen rey ci lu ñu wax. Bi ñu reyee Aziz ba pare, ñu woo booy bi, booy bi ñëw moom tamit. Xam nga si li ma xalaat man sama xelu def, booy bi fa la leen bàyyi mu gis leen, trace boobu la ñu bëgg a effacer, moo tax ñu boole ci tamit booy bi.
Xoolal, ci fajaru lundi bi lañ leen rey, diggante 8 heures jëm 6 heures.
Rasa bu ne Fajar si suba la, 8 heures si suba.
Déggoo lu ma la wax.
Dégg naa ñu ne dégg nañu yuuxu.
Non, du 8 heures juste.
4 heures Tamit. quatre heures Déglul, quatre heures tamit.
Du huit heures juste. Ñooñu dañuy fen. Du 8 heures juste, diggante huit heures ak six heures.
Non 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 non. Rasa, nit ñi déclaration bu ñu wax journaliste yi wax nañ ko, waxuñu fajar.
Diggante boobu lañ lañ leen rey.
Journaliste yi nee nañ ci suba la.
Journaliste yi lu ñuy wax dañuy fen, dañuy fen.
Voilà, toogal foofu, si suba lañ leen rey.
Dañuy fen.
Léegi booy bi lu tax moom mu bàyyi leen foofu mu dem liggéey, ñu woo ko téléphone mu ñëw?
Booy bon.
Mooy booy Waali.
Déggoo wala yow Déggoo la, dama ne diggante six heures ak 8 heures.
Booy Waali.
Heure boobu lañ rey Aziz.
Rasa may ma ma daaneel ba pare ma bàyyi la nga wax. Booy Waali, bay waa booy Waali fa la leen nar a gis reykat yi.
Booy Waali.
Léegi Waali buñ ko reyuloon moo naroon wax nit ñi lépp nu mu demee, mais dañuy rey Waali comme ça Waali du mën a wax.
Kan moo la wax dana woo Waly téléphone mu ñëw foofu?
Kan moo ma ko wax si enquête bi lu ñu wax?
Ah.
Xanaa yow dégguloo ko? Waaw.
Bon.
Waali nan la def ba mu ñëw ba ñu rey ka reyandoor leen ñoom benn heure bi de, 8 heures si suba dañoo rey kii ba pare. Ndaw soosu borom kër gi dëkk ci kër gi sax wax na, nee na 8 heures si suba lañ dégg yuuxu, wuyaay yooyu wuyaay mu noppi. Ay 4 heures tamit ñu déggaat yuuxu. Ñoom ñaar ñëpp reyandoor si man sama xelu def te li ma dégg ak nit ñi di wax.
Mais moom yuuxu yi nee na samedi la. Déggoo lu ma la moo tax ma ne yuuxu yi bu si dépendre.
Du moom rek moo wax, jigéen tamit wax na.
Moom dafa ne yuuxu yi samedi la. Te yow yaa ngi nii ne moom lundi lañ ko rey.
Moom laa la wax ku wax samedi déglul rasa ki wax samedi ak non Rasa day mel ni moom nekkuloon ci panelu ambassadeur.
Waaw, comme del xool li ngay wax.
Ki wax samedi ak ki wax lundi bokkul.
Bokkuñ.
Voilà, am na jigéen ku wax lundi la.
Bokkuñ. Mais ki yow ki nga doon wax nii léegi kooku samedi la wax.
Waaye rasa munoo fi ne 6 heures du matin lañ leen rey.
Ki doon wax ki doon wax dégg na yuuxu 8 heures, kooku samedi la wax.
Rasa nit ñi dañoo décortiquer loolu ba teg ko fële ci panelu ambassadeur ba bàyyi loolu sax. Mu waale reyandoo ñoo même jour.
Même bu ngeen ko décortiquer, mais décortiquer woo leen foofu lu leer.
Fajar ban fajar lañ leen rey? Noppi naa man parce que yow moom doo nangu.
Diggante gis nga man lu ma leen wax du deñ.
Waxal.
Diggante 6 heures jëm 8 heures, heure boobu la ñu rey Aziz.
Moom laa la wax, am na ñu ne 8 heures la ñu dégg yuuxu bi, moom laa lay tegal nii. 8 heures la ñu dégg yuuxu, benn yuuxu, ñaari yuuxu la xaw ma. 4 heures tamit ñu tegaat ñu dégg yuuxu. Keneen ki si la ñëwee ñu xaar ba keneen ki ñëw ñu rey ko. Ci jamat yi muy wax ni sax si yére bi wane nañ ko ci réseaux sociaux fële Kolda, yére buñ ko jamat noonu 26 couteau la ñu wane ni yére yi jamat jamat yi wane nañ ko.
Oye Kona, ñëwal.
Yow ñaata nit ñoo yéegoon foofu si kaw nga ni?
Ñaata nit ñoo fa yéegoon? Gis nga maanaam bi gars yi di découvrir dee bi, maanaam scène bi laa lay wax pour nga déglu ma attentivement, ma tracé le film. Gis nga yaayu Aziz Dabala, boo gisee ma ne leen diggante 6 heures ak 8 heures ci lañ rey Aziz. Gis nga yaayu Aziz Dabala dafa tëdd ba 6 heures du matin boobu, ay 6 heures 16, yaayu Aziz Dabala dafa yuuxu, mu mel ni comme ku nekk ci gént, mu yuuxu yuuxu bu métti. Yaa ngi comprendre? Ba Aïda sëram bu jigéen bi jóg, te Aïda mu ngi waroon dem Touba, Aïda nelawaatul sax ba mu ngi doon wax moom dematul Touba parce que yaay ji nu mel ni wérul, du bàyyi noonu yaay ji forcé ko ba mu dem. Léegi yaay bu mu ko forcé ba mu dem, yaay ji nag mënatul nekk tranquille, xel bi mu ngi ci doom ji, mu woona sàmm ngeer, woona ku nekk. Yaa ngi comprendre? Mu dem ba 17 heures jot nag, mu woo Mbay Seck. 17 heures la woo Mbay Seck. Bu mu woo Mbay Seck, mu ne ko sama doom bu nekkul prison rek deen, sama doom bu deewul rek mu ngi ci prison, mu ngi ci kaso. Kona yaa ngi may dégg?
Waaw.
Fu nga nekk bari na biir bi de, da ngay déplacé wu tuuti par live bi, nit ñi tam dañuy déglu, ñu mun a am écoute bu baax.
Waaw.
Waaw, léegi nag maire bi mu woo Mbay Seck ay 17 heures la woo Mbay Seck. Bu mu woo Mbay Seck, mu ne ko ana sama doom, sama doom fu mu nekk lijjantil ma ko, Aziz bu deewul rek mu ngi ci kaso bi. Léegi nag xam nga boobu Mbay Seck day tiit. Ci la Mbay Seck woowee Nabou Leye, Mbay Seck ci la woowee Nabou Leye, mu ne ko ah yaayu Aziz de nee na Aziz fu mu mënti nekk naa ko lijjantil, bu nekkul kaso mu ngi dee na. Léegi nag ñoom dañuy tiit te ñoom xam nañ lu ñu def ba pare. Yaa ngi comprendre? Léegi nag imagine 17 heures la maire bi, 17 heures la woo Mbay Seck, Nabou Leye dem ci appartement, taxaw ci buntu appartement 18 heures, woo Aïda Ba, mu ne ko maa ngi fii di fëgg Aziz ba sonn jotuma, maa ngi woote ba sonn jotuma. Léegi nag borom kër gi nee na il faut kenn ci membre famille bi ñëw ñu dajji nday bunt bi. Nii la ko waxee. Xam nga foofu mbir mi luus na foofu. Exemple maire bi wax nag Mbay Seck 17 heures, une heure de temps, Nabou Leye woo Aïda naan ko ay damay dajji ndey buntu beeg, damay def nii, damay def na, ah borom kër gi moo ma ko sant. Léegi nag Nabou Leye bu mu wooy Aïda, boobu Aïda mu ngi Touba. Xam nga ndax yaa ngi comprendre fi may waxe? Aïda ne ko esaay nekkuma kër ga, maa ngi Touba. Aïda ci la Aïda woowee Modou Ba. Yaa ngi comprendre? Ci la Aïda woowee Modou Ba. Bu mu woowee Modou Ba, mu ne ko Nabou Leye de mu ngi si buntu appartement Aziz ba, nee na day dajji appartement, mais il faut kenn si membre famille bi ñëw. Loolu la ko borom kër gi wax. Xam nga Modou Ba tamit déplacé jógee Kër Massar war a ñëw. Nabou Aïda ci la jëlee numéro Nabou Leye jox ko Modou Ba. Modou Ba woo Nabou Leye, Nabou Leye di ko tegtal kër gi, parce que Modou Ba sax xamul woon Aziz fu mu dëkk, famille Aziz sax xamuñu woon Aziz fu mu dëkk. Lu gën a garaaw nag, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Waaw Fatou, xam déglu Fatou. Fatou loo wax?
Dama ñu may Kona mu développé wala.
Waaw, ci lañ nekk ni man tam yoon laa koy ubbi rek, su ko defee dañ ciy waxtaan ba léegi, ci waxtaan lañ nekk rek. Kona ñëwal.
Waaw, baax na.
Ñëwal.
Waaw, non, eggale chaîne bi, eggale chaîne bi mu demee yow.
Waaw, dama la doon leeral seen boobu noonu de pour nga xam ne gars yi nan lañ découvrir deewu Aziz. Léegi nag xam nga Aïda woo na Modou Ba ba jox Modou Ba numéro Nabou Leye. Modou Ba woo Nabou Leye, Nabou Leye di ko indiqué yoon bi, Nabou Leye di ko tegtal yoon, fii ngay jaar, fee ngay jaar. Léegi nag Modou Ba bu mu ñëwee ba toll côté police Pikine, mu woowaat Nabou Leye, mu ne ko ndax ma jaar police Pikine ma indaale police pour ñu fekkee dajj bi. Xam nga loolu yëpp nit la. Nabou Leye ne ko déet, bul jaar police, bul indaale kenn, am naa sama xarit bu nekk police Thiaroye, maa ngi koy woo, bu ñëwee dina ko fekkee, yow ñëwal rek. Loolu est-ce que waxu nit la? Lan moo tax muy bañ Modou Ba indaale police?
Day bañ trace am.
Ah waaw, léegi nag Modou Ba bu mu accès, Modou Ba fekkul foofu benn police. Modou Ba ak Nabou Leye ñi yéeg ba ci kaw, xam nga deuxième appartement, ñi yéeg ba ci kaw taxaw si buntu bi, ñi taxaw tuut ci la Mbaye Seck agsi. Mbaye Seck bu muy agsi première fois andiwul menuisier, xam nga ci la ne xaaral ma dem indi menuisier, mu demaat deuxième fois la ñëwaat, ci la indaale menuisier bi. Yaa ngi comprendre? Menuisier bi lu si gën a garaaw, menuisier bi daa dajji buntu bi ba pare arrière dem yoonam, ubbiwul sax. Xam nga menuisier boo dajjee buntu di nga puus sax ba xam ne ubbeeku na. Ah mais menuisier bi daa kii bi canot bi rek lay yàqu.
Kano bi rek la yàq. Bu mu yàqee kano ba par mu ne leen bunt bi ubbeeku na, moom dem na yoonam, arrière na. Tournevis am sax foofu la ko ba. Comme nga xam ne mise en scène la. Lu ñooñu ñëpp ci mise en scène bi lañ bokk. Léegi nag dajji nañ bunt bi. Nabou Leye mu ne Modou Ba, yow yaa bokk ak Aziz Dabala ndey ak baay, yaay frère am, dugal. Moom lan moo xew ba ngay naan yaa bokk ak moom ndey ak baay ak yaay frère am, dugal? Lan moo xew? Luy problème bi?
Moom lu moo tax mënul dugg moom?
Waaw, moo jaaxal ñëpp. Moo doon woote wallu, di woote ay Aziz, di gisuma ko, maa ngi koy woo jotuma ko, fëgg naa bunt bi, menuisier bi dajji na ndey bunt bi. Ah, yow doo dugg. Mu ne Modou Ba, te Mbay Sekk mu ngi woon foofu taxaw. Mbay Sekk xanaa du góor. Mu ne Modou Ba, yaa bokk ak moom ndey ak baay, yaay frère am, dugal. Ci la Modou Ba poussé bunt bi. Bu mu poussé bunt bi rek, mu gis deret bu bari ci couloir bi. Mu xulli ay botam nag, mu xool Nabou Leye si ay bot, xool Mbay Sekk si ay bot, ñoom réagiruñ. Nabou Leye di ko arabtu ne ko avancel, avancel. Modou Ba tamit avancé, ku dégg ndigal la moom tamit. Xam nga góor watar ban la, xamul dara, bopp bi may nee sa si nekk. Nabou Leye ne ko avancel, mu avancé, avancel, mu avancé, avancel, mu avancé. Nabou Leye ne ko xoolal salle de bain bi. Yaa ngi dégg?
Waa léegi lu nga xam ne salle de bain bi am na nit.
Kon yaa ngi may Waaw, Nabou Leye ne ko xoolal salle de bain bi. Ci la Modou Ba defaat benn marche arrière bu ndaw, yër salle de bain bi, ci la gisee booy Waly tëdd. Te lu gën a garaaw, instant boobu noonu Modou Ba dafa daw. Modou Ba dafa daw wàcc, xam nga, jaw daw jubal ci terrain bi. Bu mu ñëwee ba ci terrain, mu commencé di bëgg a yuux. Bu bëggee yuux rek, benn waaye day ñëw tee géem nam ne ko bul yuux, boo yuuxoo rek nit ñi dañuy ñëw. Comme nga xam ne lii mise en scène la. Dañoo programmer li ñuy programmer lépp. Ki ko doon nag xam ne lu xew. Yow koo xam ne da nga ko dajeeg moom ci terrain bi rek muy yuux, nga ne ko bul yuux, boo yuuxoo nit ñi dañuy ñëw. Kooku lu mu doon bañee Modou Ba yuux?
Gars yi xam nañ Ñoom ñëpp xam nañ nu mu demee ñëpp. Léegi moom Nabou Leye Nabou Leye lan moo ko xam loo Salle de bain bi am na nit?
Léegi nag lii laal doon waaw. Demal. Moo jaaxal ñëpp.
Léegi la moo tax duggul si biir moom?
Moo jaaxal ñëpp.
Waaw, léegi dafa leen wóoral ba xam ci dee bi dee na wala deewul.
Déggoo loo nee naa Nabou Leye du si silib, caaya la si.
Ak mbubb ak grand mbubb.
Nabou Leye ak grand mbubb.
Yëpp lay boole.
Waaw, taay maam la si.
Boole.
Ma ne taay maam la si, zipp sër la si.
Maa la ko wax. Mais dana feeñ de bu sooba Yàlla, incha Allahu rabbi. Pour kii Yàlla moo koy weral boppam, heure bi moo jotagul rek. Instant yii Yàlla da koo tàcc pour moom bu téye nii, bu nee nii jant bi bu téeku. Wala moom dafa yaakaar affaire yi jeex na, jeex na nii nii, jeexul de. Moom moo la gën a xam saa bu tëddee bu guddi du nelaw, moom xam na loolu sax. Wax jee fi nekk rek, mais pour mu nelaw ba yandoor, non, pour moom xoolal bu nelawee rek dee na.
Waaw.
Lu leer laa
Ba pare moom man ba pare man lem moo ma jaaxal instant bi, moom mu ngi gën a am xaalis, mu ngi gën a jekk, ah, mu ngi dawal otam bu neex, yor ay garde corps am. Moom fu moom lan lay liggéey laa bëgg xam.
Sacrifice la, sacrifice, dafa sacrifice gaayan bi.
Non, du dama bëgg xam Nabou Leye lan lay liggéey, fan lay jëlee alal boobu ba mën a fay ay sécurité, ah, mën a di jënd, di am lu muy jëndee gasoil, ah.
Gis nga vidéo Est-ce que gis ngeen vidéo màggalam gi?
Non, non.
Gisuma ko.
Aha, xool leen ko TikTok. Yaa yey ne daa gën a jekk de. Ba pare nag di def berneelam yu baax.
Daa gën a jekk.
Sacrifice la.
Waaw.
Dafa tuur deret kay. Ku tuur deret kay.
Doy na waar de. Mu jëlee xaalis daal jar na laajte moom.
Sëriñam moo ni ko rayal, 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 rayal nit nga am xaalis, mu rey sa waay. Ah waaw, noonu la demee rek, sacrifice la rek.
Non, mun nga développer affaire bi laay wër nii, mun nga développer.
Moom wàcc na di wala daa tëb.
Damaa bëgg woon gars yi affaire Nabou Leye bi, màggalu Nabou Leye bi laa bëgg woon.
Kay waaw.
Waaye ñu bëri dañ koy bëgg a gis. Mu ngi ni.
Waaw, moom la ñu def.
Yéen a ngi koy gis ni. Yéen a ngi koy gis normal.
Ma ne leen man murit laa, Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar. Man murit laa, saadix la.
Barki Seex Xaadim daaroo dinaa gi.
Je suis cette femme, cette guerrière silencieuse qu'on
Xool leen ko salle des sports bi.
Je suis celle qui tombe et qui Je suis cette femme, celle qui transforme les larmes en leçons et les tempêtes en puissance, qui fait face même les jours sans soleil,
Xam ngeen kii yëgul dara. Day sport de.
qui avance même avec les jambes tremblantes.
Gis ngeen ko ak biceps yi.
Je suis cette battante qui transforme ses cicatrices, celle qui pleure parfois, mais qui n'abandonne jamais.
La ilaha illallah.
Je suis cette femme qui porte la vie, qui porte qui le fait avec amour, parfois avec rage, mais toujours avec une force qu'on ne pourra jamais mesurer.
La ilaha illallah.
Je suis cette femme qu'on croit
La ilaha illallah.
Même quand tout s'écroule. Je suis cette battante, cette lionne
La ilaha illallah.
qui rêve. Je suis cette femme qui ose dire non.
Allahu akbar. Lii la ni.
Qui ne baisse plus la tête, qui marche droit, même avec les genoux tremblants. Je suis cette femme puissante, libre, pas parfaite, pas lisse, pas toujours douce, mais vraie, entière, vivante.
La ilaha illallah.
Et toi aussi, tu es cette femme, et tu n'as rien à prouver.
La ilaha illallah.
Je suis cette femme, cette guerrière silencieuse qu'on sous-estime trop souvent. Je suis celle qui tombe et qui se relève encore et encore. Je suis cette femme, celle qui transforme Tempête en puissance, qui fait face.
La ila bu ngande bi la dugal. Dugalaat bu ndaw ba lépp la dugal bi.
Je suis cette femme qui avance même avec les jambes tremblantes. Je suis cette battante qui transforme ses cicatrices en force, celle qui pleure parfois, mais qui n'abandonne jamais. Je suis cette femme qui porte la vie, qui porte le monde, qui le fait avec amour, parfois avec toujours avec une force Je suis cette femme qu'on croit fragile, mais qui sait se relever même quand tout s'écroule.
Kii xol bi dafa wow de. Xam naa daal wow na xol.
Je suis cette battante, cette lionne, celle qui protège, qui construit, qui élève, qui rêve. Je suis cette femme qui ose dire non, qui se bat pour elle, pour ses enfants, pour ses rêves, qui ne baisse plus la tête, qui marche droit, même avec les genoux tremblants. Je suis cette femme fière, puissante, libre, pas parfaite, pas lisse, pas toujours douce.
Eh waay, jomme dina jomme amul heure de. Bon, dafa volume nag.
Miss Jongama.
Kii kan la? Kii kan la? Lele nee leen tey dama sangu ba set, dama sangu ba set, bomb ba set. Soo paree lancé Victoria Secret bu nu muut. Ay léeg-léeg la boo koy confirmé daal. Ay léeg-léeg de parfum, léeg-léeg de parfum. Lii moom munul nekk moom, doo sangu doo parfum, taxaw parfum la. Léeg-léeg parfum, léeg-léeg parfum. Ay léeg-léeg, ay léeg-léeg suturaal ma parfum bul may noonu lu ñu wax wax. Ay lay léeg laa nga parfum. Waa bàyyi naa la. Yee, xale bi sangu na ma set. Da ngay daw ni. Yeah, mon bébé, mon bébé, muy tiitaru. Mon bébé, lele, lele, eh, waaw waaw, fem yi nag. Bi xanaa fem bu bees la. Ah, lele, wengalu bi waaw, eh, mon bébé, mon bébé. Waaw yow.
Guerrier, affronte chaque jour comme une bataille où tu es le héros de ta propre histoire. Refuse la facilité, cherche la difficulté, car c'est là que tu grandis. Sois fort face à l'adversité, comme un roc dans la tempête. La vie peut être rude, mais chaque défi est une opportunité de devenir plus fort. Ne te contente pas du minimum, vise toujours l'excellence. Chaque effort que tu investis, chaque obstacle que tu surmontes, te rapproche de la personne que tu veux devenir. La vie n'est pas toujours facile, mais dans chaque épreuve, découvre la force qui sommeille en toi. La discipline est ton allié, ta boussole dans le chaos quotidien. Face à la tentation de l'aisance, tiens bon. Les petites victoires quotidiennes construisent des fondations solides pour un avenir meilleur. Sois ton propre leader, exigeant envers toi. Guerrier.
Serigne Touba Mbacke, musuma gis xaj bi muusee nii. Fi mu toll nii xam na ne sangu laa koy doyee, moo tax nanguwul génn fi mu nekk. Léeg-léeg génn fi, léeg-léeg waa sangootoo, kaay kañ dem, kañ wàcc si suuf. Amina, Amina, ba pare kër gi kenn nekk fi, am ku ma la xëccal nga génn. Kañ dem ñëw. Sangu kaay kaay aci génn kaay nokk ñëw sangu ji kaay ñëwal dem kaay eh kaay sangu laa wax léegi léegi juga sangu ji bu ma fontoo waay. Xoolal xam nga ne dama koy nax de naan ko kañ dem de mu gën a dugg turu kaay ñëw kaay dus ba nañ jëm kaay kaay sangu.
Je préfère mon chien à certains êtres humains. Lui, au moins, il a un cœur pur et il donne généreusement son amour, sans aucun filtre.
Mon chien ne connaît pas la jalousie, la méchanceté, ni la trahison. Il ne se soucie pas de mon apparence, de ma situation financière ou de mon statut social. Pour lui, je suis tout ce dont il a besoin et il me le montre chaque jour avec une loyauté inébranlable. Dans ses yeux, je trouve la vérité pure, dénuée de masques ou de faux semblants. Je sais que nous sommes meilleurs amis, lui et moi, et pour ça, je le remercie chaque jour. Je préfère mon chien à certains êtres humains. Lui
Yii yéen, kaay leen xool, kaay leen xool lii.
الحمد لله وثنى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وثنى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وثنى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسل له بأسماء ذوي التفضل. فقلت يا
Ma ne ko man sama yaay laa def référence.
Ah, doy na, doy na. Waaye xale bi dagg bi laay xool de. Ah, man mosuma dugg ci TikTok am, c'est la première fois. Way, la ilaha illallah. Ouh. Eh. Way. Way, sama change way. Eh. Non, non, gars yi, yedd leen ma nag, ma taxaw. Lii moom taxaw jot na. Eh, non, non, non.
Doy na kay, doy na moom.
Doy na de. Ah, woo, mais lii nag neew na bàyyi de lii. Eh, tet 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 tet. Ma arrêté waa, xaar may leen ma ñetti rek, ñetti puus rek. Daa mel dañ maa liggéey de ñii. Man daa mel ni liggéey nañ ma de, li may yëg sama yaram. Waaw. Ay. Way.
Su ma ko doon sumi ko solu day gën a garaaw. Ba dal na ba mu daan dal faraj fii ci pàcc.
May naa ma taxaw. Ah, gars yi ñu ngi barkeelu de.
Yan ba dal na ba mu daan dal faraj faraj.
Doy na.
Rasta, bàyyi ñi ñi ak Nabou Leye.
Ah, doy na.
Su ma ko doon sumi ko solu day gën a garaaw.
Doy na sëkk.
Bu loolu man damaa musul dugg ci TikTok am. Ki mooy doomeram.
Nabou Leye yaa juddu si gileem, yaa namp si mbaam, yaay doomeraam, yaa bon. Yaay doomeraam, yaay bon, yaay imbécile. La ilaha illallah. Ni dëgg la. Oh, may naa jëlal demande yi.
Nii de la nekkee, nii de la nekkee di mokke sénégalais.
Ah de man dama joom, man dama palanke de, palanke naa de. Bu dee doomu aadama day palanke nag mu ngi nii. Palanke na.
Lii la nit di wax, ku dee yaa perte, Aziz moo perte rek wallaay.
Billaay billaay, Aziz a perte.
Niki màggal waajal màggal daaw gi lañ ko rayoon. Léegi nag ñoom ñëpp fi mu toll nii ñoom ñëpp a ngay màggal ñoom di bànneexu ñoom. Aziz moom perte na rek moom.
Wallaay dëgg la.
Du leen jig.
Wallaay Aziz moo perte de.
Ma ne ko du leen jig de.
Man Aziz moo perte. Wallaay Aziz mooy perte bi. Aziz kese moo perte. Ci àdduna.
Teg si ba léegi mënuñoo xam lu waral ñu rey ko.
Ci biir Ah, affaire day feeñ. Ooy may naa joli live bi te bona.
Ah, d'accord.
Ah, gars yi bu ñu arrêté tapotage bi rek day tëb. Man xamu nu mu demee, bu ñu tapotiwul tuuti rek day
Parce que yow Rasta doo am tapotage yu bari, loolu moo tax day gaaw a tëb.
Waaw. Gars yi dañuy dégg.
Non, c'est pas normal sa live bi di tëb chaque jour.
Du normal, gars yi ñoo ko dul tapoté de. Gars yi ñoo war a tapoté.
Ah, moo tax ma ne la parfois da ngay tëj commentaire yi, mais yow doo nangoo tëj commentaire boo waxee nga ne déedéet garaaw.
Léegi tëjal commentaire yëpp, tëjal yëpp, tëjal.
Man mënu ma ko tëj de, yaa ko mën a tëj.
Duñ nangoo tapoté. La ilaha illallah.
Sinon nga waxtaan na ambassadeur ou pas, man gagné wu ma si leen, perte ma si leen. Sinon man
Bul jëlagum benn décision instant, mais décision boo mënte jël tamit nga dal, loolu rek laa lay wax.
Loolu la ñuy def, loolu la ñuy def, loolu la ñuy def.
Waaw, bul jëlagum benn décision, waaw.
Jël benn décision, déggoo, loolu laa ko wax nii, damay wax waxtaan ak ambassadeur, loolu kay.
Non, man dama lay dimbali rek, dama lay dimbali foofu rek.
Ko def moo sax dem na ama moo gën ni mu demee nii, moo gën sax ñaan wàccee ko, wàccee ko.
Wàcc ko.
Non, Modou, da ngaa comprendre kii.
Man gis nga dama bokk ci famille.
De lu mu wax weddi ko, lu mu wax démb defal nañ ko ay audio lu ne.
Man ku la ma dugal ci gaam yooyu daal.
Modou Ba,
Dugal ci gaam yooyu.
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti.
Ku la ma dugal ci gaam yooyu rek.
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti.
Ku ne am na foo
May leen ma tuuti.
Te lii bàyyil noonu rek.
Ok, may leen ma tuuti. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si nekk turam ak santam. Di ziar waa tim bi, di ziar bi ma fekk ñëpp. Ah, Modou Ba comme maanaam yow nit kenn du la sàkkal, kenn du la sàkkal. Ah, loolu moom c'est vrai, wax dëgg Yàlla. Ah, man dafa benn kii bu ma leen bëgg a dénk rek pour ngeen xam ko. Ah, Mamita tëbul tëbul pour ñëw pour jéem a jëlal fay bi avocat te doxu ci te xaaju see dox. Ah, encore une fois, est-ce que yéen a ngi may dégg?
Ayo, Amina bi kan la? Doo ko wàccee? Daa mel daa tapote ba yéeg de. Amina.
Kooku la. Buri la.
Amina bii ni daa non du buri.
La de.
Beneen Amina ngi ni.
Ah.
Non, buri gis naa ko.
Aminata bi.
Waaw.
Waaw, gis naa ko, wàccee naa ko.
Waaw, ok.
Yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg, ambassadeur, ñu ngi lay dégg.
Ok, c'est bon. Léegi xam nga soo leen dégg si biir discours am, mi ngi naan ay non, man numéro Modou Ba pour affaire ay Wave beeg yooyu noonu. Mamita, yaa ngi may dégg bu baax, xam naa yaa ngi ci di ma dégg. Encore une fois, numéro Wave bi, pour nga xam ko tey, ci turu Modou Ba la nekk. Loolu sa kumpa. Yow ambassadeur jurul benn numéro di ko Wave sama tur wala sama kii, pour nga xam, pour ngeen xam Mamita ban rôle lay jouer ak yéen.
Buri, merci beaucoup.
Modou Ba xamal ko Ni ko Wave bi, numéro Wave bi sa tur la nekk, Modou Ba, pour mu xam ko. Ci loolu lay nekk di chercher. Ci loolu lay nekk.
Ambassadeur, man xam naa.
May ma rek, may leen ma expliquer rek. May leen ma expliquer rek.
Waaw, bëgg gars yi xam tamit rek.
Waaw, may leen ma tuuti rek pour ma expliquer leen benn affaire rek. Démb soo leen déggee ma ni leen démb bàyyi naa ko mu dugg ñu waxtaan, mais am na lu ma si jàng lu bari, am na lu ma si téye. Te yaakaar naa nit bu dee ba jël sa numéro téléphone jox ko ki nga xam ne mooy kañu bañ a tudd ci live Modou Ba, kon kooku kon bu ñëwee ni day jàpp ci xeex, kon kooku bokk maa ngi moom xeex. Wax dëgg Yàlla, bokkuñu li ñuy xeex. Encore une fois, ah, day kañet pour affaire avocat. Ñun wax dëgg Yàlla, maa ko waxaat fii si live muy dégg. Mamita, ñun soxlawuñu avocat sa panel. Am na lu ñuy liggéey, Mamita. Mamita, ñun am na lu ñuy liggéey, wax dëgg Yàlla. Numéro bi, numéro Modou Ba la. Modou Ba moo jënd piis bi, moo ci tëj Wave, def ci turam Mamadou Yara Sow moo nekk ci tur bi. Képp koy yónnee du wéy ci numéro 78 bi, foofu la xaalis bay di nekk. Ne bàyyi leen seen yii tamit. Wax naa la ko, Mamita, yow am na benn rôle boo fi indi, am na leen rôle fi indi, mais pas pour xeexu Aziz Dabala bi. Yow lan moo fi indi? Yow découvrir kan mooy ambassadeur tànk yooyu nga nekk, nekkul yow kasaagee. Ma ñëw la beneen affaire, Mamita, ah, pour nga xam ko. Ah, sa pare am na si kenn koo ab suy sori bu la neex ngeen c'est pas vrai, mais bu lépp leer di nga xam li ma wax am na wala amul. Xam naa xamul dara. Yow yaay nagu sarax bi, soo deful ndànk nag, yow yaay nagu sarax bi, te maa ngi la koy wax chaque instant.
Kooku noonu ngay wax noonu dugg na fi.
Bi ngeen di jëm.
Moo doon traité, moo li tax ma Moo doon traité nit ñi de tous les noms.
May ma rek.
Moom ñoom ñaar ñoo fi àndandoo, ñoo fi àndandoo, waaye ci suuf laay.
May leen Waaw, may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti, ma expliqué leen benn affaire rek. Yow Mamita, da nga tijji panel, ay nit ñëw di la seet, ngay tijji, xamoo si kenn, amoo kenn ko si xam combat bi kenn xam nga. Wax la leen, Mamita, baa xam nga Mamita Nabou Leye yéeg na sa panel te yëgoo. Barke Allah ci Fàllu Mbàkke, benn jour ma fàttali ko kañ la. Am na benn jour am na ku yéeg daa ni Bili soxla naa la, woo ma, jox message ma PV. Bili naan ko ah, baa xam ngeen kooku Nabou Leye la, xam ngeen compte Nabou Leye la, xam ngeen ko yéen, xamoo leen ko. Bi ngay taxaw Mamita di wax naan bàyyi naa combat bi, Bili taxaw naan day wax combat bi. Pourtant moom dem leen, li may wax ni bi léegi ci laa fekk bi léegi may dégg bi li message bi Nabou Leye yéeg na ci kaw live ak compte faux compte boo xam te ni benn photo moo nga ci ak yeneen kii yoo xam te ni mooy loolu, te du ma si wax, te du ma si sori. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Ñun ñi ngi liggéey, Mamita, ñun ñu ngi li ñu war a liggéey ak li ñu war a liggéey, ñu ngi koy liggéey ci suuf ak sama équipe man.
Aïda dafa bëgg nga jël ko, jëlal Aïda.
Aïda waa
Ak sama équipe la may liggéey, maa ngi koy liggéey ak sama équipe ci suuf. Xam nga li moo gën a ban si doomu aadama kumpa ba ambassadeur mi ngi liggéey wala liggéeyul, mais heure bu procès taxawee di nga xam ñen ñooy gaynde, di nga xam ambassadeur liggéey na si deew ak wala liggéeyul. Man nekkuma, doxuma si dara nonsense pour muy leer, kaw ma lenn lu may si nonsense. Yéen a ngi may wut nag côté bu nekk, yéen a ngi ma koy wut côté bu nekk. Man ak yow bokkuñu xeex, soxluñu seen panel, soxluñu fa ay avocat. Mamita, encore une fois, soxluñu seen panel ay kanet te Yàlla tax, soxla wuñu ko. Waaw, soxla wuñu ko. La may liggéey, maa ngi koy liggéey. Kopar Express baa ngay am xaalis, wii ma ngay am xaalis.
Mais bàyyi di ñëw na ay Modou Ba ay jox ma sa numéro téléphone li ñuy def biir bi rek numéro 70 bi numéro ba si numéro Modou Ba la pour nga xam ko tey nag. Yaa ngi insisté chaque instant bëgg a jël ambassade bu ko dóor si kaw askan bi, kenn du ma dóor si kaw askan bi. Deewu Aziz Dabala su ma si mënta yokk du ma si wàññi. Te la yaakaar naa loolu lépp suñu yaay daf ñoo yónni yàqamti ñu te ñu ngi si affaire bi nag. Dina jaajëfal bu baax nag Modou Ba, maa ngi wàcc.
Ambassadeur, xaaral, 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 bul wàcc. Damaa bëgg mu leer ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy déglu.
Mu xam.
Mamita, ba mu waxee affaire sa numéro ak solo, ma ne ko xaaral ma waxtaan ci ambassadeur. Dama koo taal, dama koo taal pour jàppale panel ambassadeur. Taal ma nekk
Baye Fall ne defaat demande, maa ko wàcce.
Ba kaw la ngeen gis ma affiché ko fii. Dama koo taal nii pour jàppale waa panel ambassadeur. Man nag li ma ko woo ci loolu laa koy woo. Man dofu ba maa bëgg nit ñi xam ni man tamit dofu ma gën a jàpp ba panton la, kenn du ma dévier. Man kenn mënu maa dévier.
Kii kay du Modou Ba nag.
Kenn mënu maa, man oto laa buy dem waaye kenn mënu mën a jàddal fii wala jàddal faa. Parce que li may def xam naa ko baax. Ku jàpp ni man dama traumatisé, dama yow yaa traumatisé waaye.
Waaye yéen moom jommi woone. Moom nee na kenn du ko ne jàddal bi wala jàddal fee te gars yi jàddaloo. Wala du Modou Ba mooy wax nii de xanaa.
Man xam naa bu baax li may def, xam naa bu baax fu ma teg sama tànk. Ambassadeur mii di wax nii, chaque jour que jëfee dañuy déggante, te gis naa li nga xamante ne moom lay daj tamit ci li nga xamante ne moom mooy justice bu Aziz Dabala, gis naa ko te ñun ñoo ngi ciy liggéey ñun ñëpp. Kon bu kenn jàpp ni man nit mën naa jógee fële ñëw rek mën na day dévier Modou Ba mu jaar fii wala jóge jaar. Su ma demoon ba koy def wala may dem ba joxe sama premier numéro boo xamante ne sama numéro sax dinaa ci waxtaan ambassadeur, même bu fekkee nekk sama yaay, nekk sama papa. Loolu laa bëgg yéen ñëpp ngeen déglu ko.
Jommi amul.
Numéro tamit dinaa ne ambassadeur diw de nee na ma ni ne ma naa, parce que tamit nit topp ma gën a jàpp ma naka ñëpp def seen xel. Su ma demee ba doon jokkonteeg Mamita mbaa may am lu may waxtaan ak moom, dinaa ne ambassadeur diw de nee na ma nii, yow nee mu wax ma xalaatam, ma jëfee ko, mbaa mu wax ko sama xalaat bu jëfee ko. Loolu la. Waaye nekkul dama koy wax ne ko dafa naan jox ma sa numéro, ma jox ko sama numéro, après mu ne ma nañ def avocat de du defee ma noonu nag. Na nga ñëpp bàyyi xel noonu loolu nag. Dafa ñëw ba yëgal pour waxtaan. Dama ko woo nag ci ñëwal nga ànd ak ambassadeur ñu àndandoo wax surtout Aziz Dabala. Bu ko accepté baax na, bu ko accepté tamit ñu xam ne accepté ko, ñu bàyyi ko tamit moom mu dem, mu dem ak ni mu xalaatee. Loolu moo gën a simple. Loolu kese la pour gars yi bañ a am benn lu ñuy dévier ci wax bi, baa ñu am lu ñuy xalaat ci wax boobu. Man xaw ma Mamita tey, xaw ma ko suba. Ci nii nga ko xamee noonu laa ko xamee. Pour ñëpp déglu loolu tamit. Te déglu ma amoon leen loo xamante ne dégg naa ko, loo xamante ne ci yéeg bu mu yéeg fii wax na ko fi lu ñaaw, wala wax na fi loo xamante ne tey jii mun nit mën na ko cee jëlee yóbbu ko feneen. Moom ambassadeur nag xamante ne jiitu ñun suñu xamante bi, loolu la ne ko ñëpp bàyyi xel. Ñoom ñaar xamante ne bu njëkk jiitu ñun ñu xamante jiitu
E taalibe Seex, yaafo, yaafo ko erreur tan.
Kon loolu ñoom ñaar la. Bu ci déggoo ñoom ñaar la, bu ci xeex ñoom ñaar, bu ci xulo ñoom ñaar la.
Rasta a bloqué kam taw a faamaani.
Man doo loolu foofu laay waxee. Diggante ñoom ñaar moom Ambassadeur li muy xeex pour justice Aziz Dabala moom personnellement la, moo xam nu mu koy xeexee nag.
ambassadeur juumɗo yaafo.
Man bañ na ko ba man Modou Ba musuma taxaw ne ambassadeur del defee nii wala day waxee nii, bu dee loolu am na, na ma démentir. Musuma ne ko del defee nii wala del waxee nii. Moom en personne mooy xool nu muy xeexee ci justice Aziz Dabala ma xeexee ko, te man amul lu ma ko ciy rapproché.
Attends, attends. Da ngeen a wax ay wax yoo xam ne man comprendre ma. Man ñëwuma fii pour xuloo wala ay affaire. Wala ambassadeur. Man ne maa la dugal si xeexu Aziz Dabala Wally. Xamoo woon kuy Aziz, xamoo woon kuy Wally. Ñii ñoo xamoon li ñuy wax. Mais yow ak man xam nañ bu baax li ñuy wax.
D'accord, taalibe Seex, ay neɗɗo juumat, neɗɗo timmani
histoire wala may nekk di yàq der wala ay waxu dof. Loolu noonu indiwuma fi. Bu nekkee famille bi dañoo soxla aide, man bëgg naa participer si aide boobu, c'est avec plaisir. Mais nekkuma fi pour suivre ambassadeur lu muy wax lu muy def. Man dëgg moo ma tax a jóg. Ambassadeur, topp ma sa ginnaaw parce que du man maa la créé ba pare topp sa ginnaaw. Déglu ma attentivement. Bu ma kenn daj ay biti bu xool ñëwati nga. Ay wax yi day ñëwaat rek ñëw di yuuxu salaamaaleykum nga fekk ne Modou ko manque de respect.
Nuyu naa la. Dama laa mere.
Amul leen benn respect en fait.
Maa ngi def man je m'en fiche ci yow. Yaa ngi may dégg.
Mais amul problème, gis nga.
Yaa ngi may dégg.
Mais danga may manqué de
respect. Ma micro ngir Yàlla ma wax a Modou Ba.
Jël leen ma micro.
Doo fi nekk sànq ba léegi dañ lay déglu, yaa ngi may dégg. Modou Ba, man yow laay waxal. Gis nga kii. Kaña koorte bi moo jeex. Mooy kaña boobu ñu doon def seen joxe ndogu yooyu. Muy ut permission mën a taal laay fam ne day kaño.
Waa kii kan la? Seynabou. Seynabou. May naa wàccee ko.
Na wàcc.
Kii li gis nga li leen ñor nii. Ñoru ko de, bu ko ñoroon def na ko bu yàgg.
Sama numéro day dem.
Yaa ngi dégg, bu ko ñoroon def na kañotu koor ba jeex.
Amoo Wave, amoo Orange.
Mooy kañotu ndogo yi ñu doon jox. Moo jeex muy xut beneen. Mamita, gis nga ñii tey doo si koppatoo woo si kaw. Da nga leen di bàyyi keneen jàppale leen.
Yow ak ay jigéen.
Avocat ngay ut. Yëkkati sa xaalis, Mamita, yëkkati sa xaalis nga dem nga jox ko yaay Aziz Dabala.
Ma ne la.
Waa Seynabou.
Waaw.
Xanaa def.
Maa ngi fi.
Ah, nee naa la allo allo ba sonn waxo.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, léegi man benn affaire rek laay ñaan.
Waaw.
Comme dañuy def justice pour Aziz Dabala, ñu dégloonte rek, ñu waxtaan, ñu bañ a réewoo. Loolu yi waxante yi ci kaw nii mën na ñàkk.
Dëgg la.
Parce que waxante bi day tax seytaane dugg seen biir rek, te loolu baaxoon. Man boo xoolee, man Seynabou Ndiaye laa tudd, man duggeewu ma ak faux compte. Te soo demee sama compte directement da nga fa fekk ay vidéo Aziz
Non, ñin ñi nga fekk fi yëpp, man yoruma faux compte, Fatou bi yorul faux, Mayna Joli yorul faux, ñun ñëpp suñu compte lañ
Non, non, man damay wax rek, xam nga nit ki da ngay leeral sa bopp parce que kenn xamul. Xam nga lu ma la wax? Xam nga lu ma la wax? Man Seynabou Ndiaye laa tudd, maa ngi dëkk fii Kër Massar. Waaye man lu tax man tey jii Aziz nekk sama xol, man xaw ma woon Aziz, mais man Pikine laa dëkkoon, Icotaf.
Ndeysaan.
Man Pikine laa dëkkoon, Icotaf, ma yaroo fa, kër gi dend kër Assane Ndoye bu dig. Mu jàkkaarloo Croix Rouge bi net étage boobu noonu, kër tëgg yi, koo ko laaj foofu mu won la ko, mu jàkkaarloo kër Kabiru Mbodj.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa man làqatuma kër gi ma yoroo, man moo kër Assane Ndoye bu dig, ku ko xam Pikine. Ñoo dend net, benn kër doxul seen diggante. Man kër googu laa yaroo tey
Waa soxna si, soxna si, maa ngi jéggalu si dagg bi ma la dagg, mais li ñu teg nii audio la, nekkuñu di xuloo de, audio la woon, audio yu yàgg yi la woon.
Waa d'accord, waa.
Waa audio yu yàgg la.
Ñu dal rek, ñu kii tey lii, yal na ci Yàlla jàpp mu gaaw sotti, ñu xam lépp, dëgg bi yëpp feeñ. Parce que nu affaire bi nu mel sama xol. Bur Yàlla rek laa koy seddal, ndax man sama doom bu góor bi am 3 ans nii, Abdou Aziz la tudd, ma Abdou Aziz lañ ko tuddee.
Da baax, waaw.
Yàlla xam na ko, barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi, ak bisu màggal bi. Ma tey ji la sama xel gën a nekk si Aziz Dabala ak démb ba nga xamante ni suma juumul bis ni démb lañ ko dencoon.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim, nu mu mel sama xol démb ak tey, buur Yàlla rek laa koy seedal, bu ma ci waree dara, Yàlla ma fekke sama njëriñu doom yi tëdd, billahi wallahi wal kitaabi. Waaye ñu dal rek, ñu dégloon te Yàlla baax na, lépp dina sotti incha allahu rabbi.
Yàlla baax na.
Waa jërëjëf, ngeen nekk si jàmm. Man maa ngi ci suuf di leen kii, maa ngi ci suuf di leen
tapoter.
D'accord, merci beaucoup.
Waa di tapoter.
Merci.
Ngeen tapoter nag.
Jërëjëf.
Waaw tamit temps en temps ngay yëg.
Di ma gis.
Waaw.
D'accord.
Ma ne temps en temps ngay yëg tamit di participer de, si kër gi nga bokk de.
D'accord, amul benn problème, kontaan naa.
Incha Allah ubbil nañ la buntu yi, jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf, au revoir.
Merci.
Waaw.
Da ngaa bëgg poste numéro kii.
Man ñëwuma.
Yow mi da ngaa bëgg business si deewu jàmbur. Dama ne nga génn si li nga ne.
Génnuma si li ma Moom moo leen Aziz, moom moo leen Wally.
Dama ne génn si li nga ne. Yow famille bi lu leen yàqul, ma ne.
Déggoo leen ma de.
Aziz Dabala lu ne yàqu nga ko. Nee nga fii ambassadeur day kañoot pour du dee nga woon dañuy kañoot di door si affaire bi. Du loolu nga waxoon.
Door.
Yow kon lan moo tax nga bëgg see door? Lan moo tax nga bëgg commencé sa kañoot?
Waa léegi
Sa kañoot koor gi daa jeex. Léegi amatoo kañoot.
Man maa jëloon lépp
Nga dem liggéey laa wax. Dama ne nga dem liggéey te nga nekk ni lii affaire yi dee la, nga bàyyi sa fayda yi ngay def.
Li ngeen di wax dara Eh.
Modou Ba kii da lay manipuler.
Numéro Aïda yor naa ko, Numéro frère Aïda
Gis nga bu yàggee, xam nga si ban yoon la nekk nii, kay ma wax la ko. Xam nga ban yoon la nekk nii, jaxase la ak ambassadeur bi, manipulation.
Jaxase ambassadeur ak kan?
Yéen famille bi bu leen fi joxante numéro Mamita mi.
Biti bu Yow
Gis nga kii bu yàggee ma ambassadeur bi la leen di manipuler. Mamita, yow manipulatrice nga. Modou Ba nag doo ko manipuler, moo la mag, moo la ëpp xel.
Ah, merci.
Dama ne nga dem créer ji cagnotte feneen.
Fii kenn du fi créer cagnotte parce que kenn du fi joxe numéro keneen keneen. Betty, tu parles pour rien dire.
Et Mamita,
Parce que joxuma numéro kenn.
Mamita,
Numéro famille bi.
Cagnotte bi jéggal nañ la, jéggal nañ la te Yàlla tax.
Yéen moom moo leen ma ba may jéggal.
Waaw, jéggal nañ la te Yàlla rek tax, ngir Yàlla jéggal nañ, parce que yow missionnaire nga.
Man ci jengeen ay marketing bu yéen a may jéggal.
Na yow.
Ay nit mais saaga leen.
La guerrière. Merci beaucoup la guerrière.
Pourtant leen ma ñaaw la.
Bul saaga, bul saaga, bu leen saaga.
Saagantewuma, saagantewuma ngir Yàlla, saagantewuma.
Betty.
Man dama May attaqué yéen ñëpp lan la?
ñëw am benn question mooy posé Mamita. Waaw Mamita, Mamita.
Ñëw ma ko wax ak yéen.
Mamita.
Kay maa ngi reetaan sama bopp sax.
Loolu may saagaate ma saaga ma leen de.
Ba ñuy pare ma jël.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare.
Man soo leen ma manqué de respect.
Man de lay wax markatu markatu bun bi de man la.
Mamita, mayal gaa ñi wax, tëj leen seen micro yi, ñëwal bi.
Doo dara.
Bàyyi leen ci waxtaan waay.
Live bi yëpp dama koy enregistré, dama ko
Salaamaaleykum Isa. Isa 76 97. Waaw, wàcc na.
Enregistré parce que yéen yëpp.
Man de Aziz laa ko jaawaleel nag, Aziz mooy Aziz bi ñëw ci panel bi.
Ah d'accord, wax nga dëgg kay.
Ah.
Ma ne maa ko yëgal saa man xaw ma ban user la.
Daa mel ne Aziz la de, mooy Aziz bi ñëw ci panel bi.
Mais waxuma ak yéen.
Lamp ziar naa la.
C'est problème. Waxuma ak yéen. Modou laa ñëw wax ak amul Mamita soxna si man Modou laa wax.
Yow yaa ngi fiy tudd ambassadeur sànq ba léegi.
Yow.
Mais ambassadeur ngay waxal, ñun ambassadeur lañ boot.
Mais lan moo nekk seen problème?
Dama bëgg a waxtaan ak Mamita tuuti rek.
Non, mais balaa ngay waxtaan ak man, man waxuma ak yow. Bàyyi ma
man nag parce que man xaw ma lan moo la indi da nga wax.
Pourtant sànq ba léegi nekk di
Ambassadeur bul tëj micro yi pour Mamita continuer di wax de day may micro
Du dégg kii daw bëgg a ëpp nit ñi làmmiñ.
Modou daa lu mu bëgg a
Mais man ëpp ma leen làmmiñ, c'est que en fait réewande bi ngeen may jaay ma leen ko ëpp.
Non non, man xam nga man saagoo ma la, man saagoo ma la, waxuma la lu ñaaw sànq ba léegi. Mais nag bu dee affaire bandi ngay indi ginoo ñoo nekk bandi, bu dee affaire kacapa ginoo ñoo nekk ay kacapa. Mais dama bëgg nga tëj sa micro nga déglu nit ñi wax. Sànq ba léegi yaa ngi wax nga bëgg ñu amoo da ngay déglu nit ñi.
fi dara loo xam ne
Way rasta rasta tàngati na way.
Mamita.
Rasta tàngati na.
Tëjal sa micro bi Mamita, tëjal sa micro bi ngir Yàlla.
Moom yëgul.
Tëjal tuuti sa micro bi.
Moom yëgoon na ba
Après dañ lay may.
Man ñëw ma ko wax ak yéen, dama ñëw
Mamita, il faut nga wax ak man parce que
Ngeen may keneen ngeen may bishop wax
Mamita yow.
Loolu la.
Ko ngeen tëj micro Mamita tamit modératrice yi tëj leen micro Mamita ngeen may bishop wax ko nar a continuer nit merci beaucoup.
Mamita yow da nga arrêté woon combat
Léegi bishop laa
yaa ngi suuf di nga ma dégg.
Léegi may leen ma tuuti.
Man yaa ngi ci suuf di nga ma dégg Mamita.
Léegi
Dégg nga parce que sànq maa ngi demande pour wax ak yow.
Waaye ñëw
Man lan moo ma jaaxal, yow da nga bàyyi woon combat bi, da nga arrêté woon combat bi. Benn jour yëg naa ci sa panel nga ne Mamita su nekkoon sama sago nga continuer combat bi, nga ñëw ñu continuer combat bi, nga ne doo ci duggaat. Léegi man sama question mooy lu tax da ah léegi rek nga jëkk saa encore duggaat ci combat bi? Loolu moo ma jaaxal. Nga ñëw bëgg corrompre Modou Ba. Dégg naa li nga wax, da nga ne ko da nga koy wutal avocat, soo ko wutalee avocat affaire bi su jaaree si sa loxo ci lay gën a gaaw. Loolu nga wax, dégg naa la. Kon Mamita yaa un moment donné il faut arrêter, dégg nga? Lii nga war a def nii, lii nga def nii nga war a bàyyi. Lii panel bu nekk nga dem fa, am nga sa panel, toogal sa panel. Mais panel bii nii Modou Ba, panel la guerrière, ñun ñëpp ambassadeur la. Soo bëggee wax affaire keneen, ambassadeur ngay waxal, amoo sax looy wax ak famille parce que da ngay enregistré waat. Man sama question mooy lu tax nga delluwaat ci combat bi? Lan moo xew fan yi ba nga ñëw nga delluwaat ci combat bi?
Loolu jaral laaj.
Comprendre.
Moo jaaxal ñëpp, moo jaaxal ñëpp nag.
Lii dafa bizarre parce que man ñëw naa, man benn période ñëw naa ne la boobu yaa ngi jot ak ñun, ma ne la Mamita su yow lu tax nga bàyyi combat bi, ñëwal ak ñun nga delluwaat ci combat bi, nga ne déedéet. Amoon na sa acolyte yi nekk sa côté, sa je ne sais pas comment on les appelle, jour boobu da ngaa bañ. Léegi nga jékki saay rek nga ñëw nga ne yaa ngi ci combat bi. C'est suspect, c'est bizarre, lii dafa doy waar. Dégg nga? Te gis nga famille bi nañ la moytu parce que rek yow koo waxal yaa ngi koy enregistré. Un deux trois yaa ngi enregistré nii, da nga bëggoon manipuler Modou Ba parce que da nga ne ko affaire bi su jaaree si yow ci lay gën a gaaw parce que yow daa am lu la Yàlla may. Ah yow sa bopp nga xam. Mamita arrêté na. Yàlla la Yàlla may lu mu mayoon keneen su jaaree ci yow.
Maaleykum salaam. Aïda.
Damaa problème bi loolu yaa ngi yow contrat sa contrat mannequinat ak contrat danse du benn.
Contrat mannequinat benn nit nga yow yaay signé, mais danse soo defee contrat dégg nga ñu bëri ngay signé.
Bisop, xam nga problème bi lan la? Dama may ma tuuti Bisop.
Xaaral kii da ay la ñu.
Non, du loolu, ñoom ñoo jël.
Damay wàcc de, waa damay dem ginnaaw raay léegi nii.
Waaw, xaar man ma wàcc sax, waaw, merci.
Modou Kane, yow laay waxal, nuyu naa leen yéen ñi nekk ci panel bi yëpp. Tamit yaa fi créé sa tànnibeeru fajar bi, loo am rek jëlal. Boobu ba tey maa ngi lay demandé pour nga jël ma. Gis nga Mamita mi fi jógee nii, moom laa bëgg a waxal te du ma ko dépassé benn yoon. Mais Mamita dafa yor sama numéro, man ay yor na sama numéro, pourtant yor na sama numéro. Affaire de jaxase yi muy def na ko arrêté. Mamita di nga ambassadeur nii tey bis bu toogoon ba bàyyi laay fal Aziz Dabala, moom mu bàyyi laay fal Aziz Dabala defatul ay kañot. Barki Seydina Muhammad laa lay waatal, Yàlla bu wàccoon sa ne dañuy defaat kañot. Kenn du defaraatal famille Aziz Dabala kañot ci àddina, loolu dafa jeex, c'est fini ci lu tubaab, loolu jeex na. Parce que loolu tax wax ji si boppam mooy commencé bari ci ñun, te bu yàggee dañuy soof ñun famille Aziz Dabala, kañot ci boppam moo fi jeex. Ambassadeur tey ji bu toogoon rek laa la wax na bana kuy live bu la neexee mën nga live, mais ñun famille Aziz Dabala dootuñ taxawati sa ginnaaw naa la numéro baa ngi nii jëlal kaa ñu kañutaat, loolu jeex na, jeex na. Parce que bu yàggee nag dinañ ne affaire bi am na lu muy nduru, te lu tax ma wax loolu noonu moom moo ñu ko jiiñ Mamita. Yow laay faloo ñu ne carrément ñun xaalis moo ñu ñor, ñun bëgguñu lu dul xaalis, bëgguñu affaire gi arrêté ndax xaalis, waaye yow nga jiiñ ñu xaalis, nga bëgg a tey ji bëgg ñu jàppalewaat ci xaalis ñuy duggaat ci yow. Xanaa kon ñun ñoo dof, wala ñun ñoo ñàkk fulla, wala ñun ñoo ñàkk fayda, wala ñun ñoo gis nga Modou Kane aw ma lu ma koy wax ndax man a moom on se connaît. Ku gis su ma jaaree ne mu jaar ne mu yaakaar ne jubóowuñu, man nu ma jubóowoon ak Aziz Dabala, nu ma meloon ci Aziz Dabala pour mu leer fii laa koy leeralee, lu ko raw noonu laa jubóowee ak Modou Kane mii. Su ma koy xas day ree bay yuuxu, te pourtant moom ma mag 100 000 yoon, topp ma ci moom tey, topp ma ci moom suba. Waaye nag moom da di problème am leen la, maa moom bokkuñu jikko, moo tax du bugg sax ma yëg ci ay laay am, ndax danaan man damaa naqari wax. Moom yettu day la, ku ko xeexee takk. Modou Kane moom lu ñu lu ñun ñu lugu ko. Man Modou Kane su ma jaaree nii xas kii, bu ngoonee kooku ma xas ko lay am reetaan di kex kexit moom pourtant bonul, mais moom loolu lay jikko moom ndeysaan xolam moo baax. Te nee naa ko sa xol bu baax boobu bu yàggee rek moo lay rey, parce que bu rey Aziz yow naan du la fi bàyyi, ndax Modou Kane wérul. Ku rey Aziz suba bu wootee ndogu, barke Seydina Muhammad, tant que yére nga jeexul du toog, dina sol yére ya dem toog sax ndogu ba pare ñibbisi waat, dara safu ko. Man ay waxu Modou Kane waxuma ko, mais dama ne la man maa gën a tuut ci famille Aziz Dabala, waaye man lu ma fi wax far force mooy dem. Barke Seydina Muhammad, Modou Kane may dégg, man lu ma ci wax wala lu ma ci jàpp far force mooy dem. Yaboo Mamita nga noppal sa bopp te xam ne Modou Kane mi mënu ci dara, man maa ci gën a tuuti, mais mënu ci dara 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 dara. Jàppale woo ñu tey, jàppale woo ñu suba, barki démb moo ñaa nga ñu taf loo ñu yàqul la nga koo fàtte. Alal moo ñu jiital, bëgguñu dañoo bëgg xaalis, ñun bëgguñu kañot bi jeex. Ah, nga bëgg a taxaw tey jii nii, ah sa li nga doon joxe jeex na léegi, wala li ñu la doon jàppale jeex na, kon nga ne xaama jafandu ci waxtu ñoom Aziz Dabala pour ñu laan kañot. Baax na, barki Seydina Mohamed, ku dul yow sax baax na. Ñun ci boo xam ñoo bëggatul xaalis buy ñëwati ci ñun, ñu naan xaalis bi ñëw ci na kër ñoom Aziz Dabala. Yéen bu ngeen sonnul ñun sonn nañ. Mamita yow boo sonnul ñun sonn nañ. Yaa ambassadeur yéen a am problème, demal nga lijjanti ko ambassadeur, mais ñun kenn duñu xeexee kenn. Modou Kane bu manqué ñun man manqué wu ma, ñun kenn duñu xeexee kenn. Gis nga ambassadeur mii laa wax, ñun amuñu fayam, ndax dafay taal connexion am, te ñun duñu ñëw ci live am sax. Ku ci mel ni man day wax si Aziz Dabala bay lii, te bu nekk woon ak moom kon tey ba tey jii lii jeex na. Ambassadeur ci boppam da nga taxaw ne carrément ñun lu mu def neex nañu, ndax ñun ñoo koy taxloo ay nit, dañuy jaxaseeg sénégalais yi, dañuy jaxaseeg artistes yi. Modou Kane bu fàtteelu man ay da fàttewu ma ko. Fii nga fii la ambassadeur taf ay nit, nga ne carrément ambassadeur ñun nu mu nekkee ñun ñoo ko ci bàyyee, ñun ñoo nangu tey jii ambassadeur tey jii di taf ay artistes, te Yàlla xam ne ñun yëguñu tunuñu. Mais mënuñ ci dara parce que lii moom nga taxaw tey jii nii naan dañuy jàppale, amoo loo ñuy jàppale ci àddina. Ndax yow yaakaar naa ni sama numéro yor nga ko, kon yaa ngi def affaire da jaxase, loolu garaawul. Fii nga taxaw nañu carrément cadre xaalis. Mamita dañ la ko ñaan ngir Yàlla pour ma wax la leen, sama vacance jëkkër léegi mu jeex, damay ñibbi waat kër ga, maa ngi muur ga ñooy xëy chaque jour di nekk. Amul joxe numéro, du joxe numéro, kenn du kañotaat. Bu nekkee kañot moom pour mu leer nañ, jàppal ni kañot man lu ma liggéey ci liggéey, lu ma liggéey ci deewu Aziz Dabala bi, Modou Kane ñoom mook Aziz ñoo bokk ndey ak baay, ay toppal la liggéey ko ci. Bu may xoolee ba perset di recevoir ay xaalis, ñoom xamuñu ñaata la. Bu mu jàllee laa leen teg ñoom ñëpp ne alal baa ngi nii, te maa gën a tuuti ci famille bi. Amul lu muy recevoir, moom joxewul numéro, bu ko neexee ne déggante ak Mamita moo xam, ndax man xeexaluma ko dara, safu ko, wérul wérluwul. Modou Kane wérul wérluwul, bopp du mu dawee noonu la ñàkkee xalaat, moom daa baax ba ëpp, moom affaire am la. Waaye Modou Kane joxewul sa numéro tey, joxewul sa.
Numéro suba. Kañatuñu, kañat bi jeex na, kenn dootul kañatu ci. Yàlla bu wàccee sax joxe leen seen numéro, baax na. Bu yàggee na ñu ne carrément ñun moom alal lañ jàppee affaire bi. Jeex na, jeex na. Man Mamita, dangaa baax, wax dëgg Yàlla kenn gënu la. Baax nga, am nga say nit ñoo xam te ne boo nee allo ñëpp ñëw. Waaye ñun ñoo bëggatul ñun. Ku ci mel ni man xam ne man tey ji su ma nee dañ def nañ def, mu buñ bàyyee ñu bàyyi. Man bëggatuma te dañoo defatul cagnotte. Pour mu leer, su ma paree nii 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 ginnaaw raa laa jëm si sama yaay. Doo ñu taxaw ñun famille yëpp nga yàq ñu. Yaxeer nga bëgg a xëyaat beer ñun. Waaye li bu yàggee est-ce que du nekk ànd dëmm? Sama yaay laa jëm nii, su ma paree fa laa jëm. Yow Modou Kane xam naa dañ fekkante kër ga. Yow buñu jàkkaarloo man a yow on se connaît. Dafa jeex. Mamita amul lu muy yàqu ci lu ñaaw. Nga taxaw naan raay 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 raayal la. Kenn terewu laa wax ak moom, kenn terewu laa vocalante ak moom, mais dama ne la sa baax bu ëpp bi na nga ko wàññi. Foofu rek laay am ak yow.
Aïda, macha Allah, en tout cas daal boo wax dëgg la, sinon bu yàggee ñun famille bi la ñuy yàq.
Non, bu yàggee famille bi.
Boo leen paree jox ma parole, man ma ndawtal si. Boo leen paree rek jox ma ma wax man. Voilà, parce que Mamita ah ma siif, voilà, ma siif. Mamita ku ñàkk jom la moom. Xam naa lan la bëgg, lu mu màndigee la bëgg, lu mu màndigee la bëgg. Xanaa yow ñu la dig xaalis joxuñu la ko, je pense que joxuñu la. Léegi nga ñëw manipuler ay yaa war a jël, nee na la demal jaar si affaire de avocat.
Lii kay mooy cuubu dëgg dëgg.
Yéen xoolal seen pexe moo jeex.
Man kay damaa jom, sama yaram baa ngi naan sama yaram baa ngi riir.
Yéen amatu leen fi dara. Xoolal seen inspiration yooyu ngeen daan def amatu fi. Dama bëgg nga dem toogi nga wax ne laay ananas la ne ko c'est fini, na toog xaar ba sëm. Maa la ko wax. Xam nga ñi dañ leen di ray rayal, man déedéet. Voilà, te yow Mamita, je te jure que xam naa la bu baax fa nga dëkk. Man fii laay toog ñu la yónnee ba sa buntu kër. Maanaam sew ma la de, mais dama bëgg nga yem. Ok, dégg nga li ma la wax? Sama famille dëkk fa nga dëkk Paris, ah ñu ngi foofu nag. Attention, ah dafa doy nag. Fa ma dugg dama bëgg nga xandu nga puus. Boo ko deful, je te jure max yow ah ba biir Sénégal di nga xam ne li ngeen di ragal ay di tëpp tëppi, man du man. Dégg nga li ma wax? Du man. Ragalu leen Yàlla, ngeen di ragal ay nit. Doy na ah Mamita, dama bëgg na doy. Depuis hier tu m'énerves. Ok, dafa doy nag. Yow am nga sa panel, yamal sa panel. May wax xawma sa góoru wat ban bii, xawma naka la góoru jeeg apprenti jeeg bi di dugal numéro yëpp. Maa ngi koy gis di saaga nit ñi kat sa ndey, xawma la ñu kenn xamul. Donc ah da koy indaale sa numéro, dama taal sa panel. Xanaa ko amul panel kay moom mooy ñëw si panelu jàmbur. Yow am nga, ah dama taal sa panel nga def fa lu la neex, nga teg sa cagnotte. Ah da nga bëgg a teg cagnotte, def comme na nga defoon yaayu Aïcha. Ah delloo ko xaalis bi, jox ko xaalis na ko delloo, delloo ma ko. Loo nga bëgg ah wala ñu yónni la ngay ñëw di ruube. Maa la dàq ruube dafoo sax. Yow Mamita, yow max yow biir France bii, je te jure que di nga am problème. Dafal sax enregistré ma ne nga yóbbu ko fu la neex, sànni ko fu la neex. Soo bëggee ma tegal la si sax numéro téléphone, jël leen. Voilà. Li ngay saaga ambassade bëgg a yàq foofu dong moo tax seytaane ko feeñ ndax dara du ci dëgg.
Mooy li may wax rek, mooy li may wax rek. Modérateur yi, modérateur yi, modérateur yi, ngir Yàlla.
Ah, micro, micro.
Micro yi, micro yi, ngir Yàlla. Mooy li may wax rek. Xam nga benn jour, man benn jour maa ngi doon déglu benn live mu doon expliqué, doon wax naan moom doon na jàpp ci avocat ay temps, naan maître Khoureychi doon naa ci jàpp yooyu daan ni képp ku mosoon a envoyé xaalis ci famille Aziz Dabala, envoyé ma reçu bi, ñu yóbbu leen porte leen plainte. Yooyu yëpp daal lañ ko wax.
Modou Ba mooy yatu day bi. Mu ne Modou Ba yatu day la, ku ko xeexee takk.
Ko ñu nañ ba am 150 000 francs.
Way.
Ñu am problème, mais heureusement sax xale yi lekkul xaalis.
Ay Seynabou.
Wàccee ma, dama tapote ba yéeg.
Seynabou, yaa ngi déglu?
Waaw, wàccee ma, dama tapote ba yéeg.
Waaw, man yaa ngi déglu waxtaan bi, neex na de.
Maa ngi déglu waa.
Yow yaa gën a foo ñëpp, yow ngay génn di dugg rek. Sàng ba léegi yaa ngi génn rek di dugg. Baax na.
Da ko teg foofu, xam na ne dina ko jël si waat. Bañ amee problème da ko waat, ñu ko delluwaat ñu suñu xaalis. Den ko wévaat na ko 150 000 mu demaat. Nga xamoon na dina si amaat.
150 000 yooyu moom da koy wéevaat seen borom. Du leen ko jox de.
Voilà, léegi ñun Depuis 7 mois, wax dëgg Yàlla, ci benn cas lañ nekk di cas ñi Aziz Dabala nekk di cas.
Merci.
Famille bi, ambassadeur ak famille bi amuñu benn problème. Chaque jour que jëfee damay dégganteeg sunu yaay jooju. Yéen a ngi may dégg bu baax. Aw ma ak famille bi problème. Lu may def suba ba ngoon naa si waxtaan ak famille bi. Lépp lu may def naa si woo famille, waxtaan si ñoom seen xalaat pour muy leer nag. Encore une fois, loolu il faut que mu leer. Bu leen jéem a dugg si diggante famille bi ak ambassadeur. Encore une fois, Ramadan bi jeex na, ndog yi jeex na. Demal nga kaa beneen kaa, nga bàyyi suñ kaa bi. Yow ne woon nga danga cee baax, jënd nga si kaa bi, jënd nga si, nga wax jënd nga si. Ñun kenn loowuñu leen, wutloo wuñu leen, waxuñu leen ngeen wut ay avocat sorloo, waxuñu leen ngeen sol ay yére magistral, waxuñu leen loolu lépp. Soo leen mënee kaas leen, ngeen kaas leen de, yàgg leen di kaas si ambassadeur rek.
Day leer de, kan mooy voleur? Voleur bi kan la? Bamba, kan mooy voleur bi? Ah, kuy sàcc bi? Kii kan lay waxal? Bamba mi kan lay wax voleur? Na nay leer de. Ay junju nii di jàll nii amu fi de. Day leeral.
Ngeen ni man mi damay liggéey si deewu Aziz Dabala bi, fàtte xaju fi.
Ah, ma bloqué sa nday. Man ngay wax voleur? May bloqué sa nday, sa nday laay bloqué. Man ngay wax voleur?
Yaakaar rek ay nangam yi rek, wax yu ñaaw jooju yëpp dégg naa ko, mais dama gëm ni dem rek. Waaye bis bu affaire bi leeree, li ngeen doon wax lépp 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 lépp, booy boobu ngeen retourné waat tegaat seen audio yaag yëpp ak li ngeen daan tuumal ci ambaay. Man baal naa ñëpp, jéggal naa ñëpp. Man moom wax dëgg Yàlla jéggal naa ñëpp. Xam naa ne amul ma kenn ak sax man, waaye su ma doon toppaat ay nit seen panel boobu, naa si topp ñu bari, dinaa si topp ñu baree bare bare. Ñu ngi si suñ rox, ñu ngi liggéey lañu war a liggéey. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Combat bii ñuy dugg nii, Yàlla may ñu ci ndam lu sedd guy. Waaw, mais nag encore une fois tamit, samp menacé wu la, nay leer. Tam mu àgg naan samp dafa maa menacé. Samp menacé wu la, wax na la ay balle perdue ne la taxawal foofu noonu pour muy leer. Waaw kay.
Ambassadeur, toppatoo ma ko, na wax lu ko neex, ndax moom duulkat la. Lii la fi nekkee, lii la fi nekkee. Na wax lu ko neex. Man dara xolal di ma gis nii dara fa xolal. Je vis avec zéro stress. Faale ma lu ma nit wax, xolal sama ginnaaw ma koy waxee. Na wax, na dem, ay waay, na dem.
Vraiment, ambassadeur.
Waaw.
Gis nga fin semaine bi yëpp, ba muy baax baaxlu di yéegax di lii di waxtaan ak négocier yëpp, lii la doon togg pour mën a jege ñii, parce que wax ji ñaaw ja mu waxoon 2 semaines yu ko jiitu, loolu la doon jéem a defaraat. Gis nga Mamita triste boo xam ne dama koo comprendre, mel ni tama loxo la à côté. Gis nga li muy def nii yëpp, dara sax ko si man kañotam yooyu mu doon def si koor gi, ñuy duula ka daj ay dañuy joxe ndogu. Yéen ba ñuy ñi di joxe ay ndogu boobu juddoogoo leen, ba ñuy joxe ndogu boobu juddoogoo leen, te dañ koy def sans but. Mais bàyyi leen seen naxaata yi ngeen nekk. Boo leen dikkee nit joxe fële, yónnee leen xaalis, ngeen di duul, jënd seen bet di saakuy di Chocolat, dëpp seen paan boobu, dem di tuur di triande.
Mamita sàcc la, trian.
Gis ngeen loolu.
Bouteille de whisky ak suus bi, suus bi, deux bouteilles de whisky yi.
Boo ko kañatee si kaw Aziz, te gis nga Aïda li mu wax, Aïda dafa wax lu am solo. Gis nga li muy wax tam lu mat a sóoraale la. Gis nga bu yàggee famille bi la ñuy ñaawal seen der, dañ naan ñoom dañuy koppate si kaw deewu Aziz Dabala. Bu leen nangu kenn di ñëw di ay taali kañot fee di nanga. Mamita, da ngaa bëgg dimbali. TikTok bi bëri na ñuy ñaan dimbal. Demal nga taal sa laay, nga ne ñëw leen, ku bëgg a dimbal na ñëw. Nit ñi dinañ ñëw de, ñi feebar, ñi am ordonnance, ñi bëgg a lekk, ñu ngi fii, ñi ñaa ngi wër dimbal. Mais ñii soxlaa ñu yow sa dimbal, parce que dangaa trian, dangaa man bëgg a manipuler famille bi, jaxase leen ak ambassadeur mi. Loolu moo la tax a jóg ak sa yëfu saytaane yi ngay def. Mais tey boobu di fi marché, parce que dañ laa xam démb avant tey. Manipulatrice nga, yi ngay def nii danga koy bàyyi.
Du defe ne dafa bëgg a jàpp si cagnotte bi. Ah, na wut xaalis dem jox ko yaayu, def benn chèque am dem jox ko famille bi. Ah, ñu ku ko wutal loo avocat ma li mooy sob ci dafa yabaate sax. Bu dikkee mardi ba tuunam tàng guddi bi yëpp, xëy suba di wut fu mu ko reesalee. Xoolal ba xoolal, yow yamal de. Bu fekkee yow xamoon noo koy naanee alcool bi, naa la wan naka la. Dama bëgg nga yem nag. Yow moom commencé ak yow nag ñoo mën a wax ak yow. Yow ku yabaate nga. Je remarqué nag yaa ngi may énervé nag de trop. Moytul nag.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa leen di baalu ak yéen ñëpp ci bisu korité bii nii.
Déwénati, baal ñu àq.
Baal naa leen ak. Modou Ba, naa def, j'espère que yaa ngi ci jàmm. En fait, je voulais parler juste à Mamita. Mami, xamal ne àdduna dafa gudd tànk te lu jara sóoraale la aussi. Du añ du reer, waaye lu mat a sóoraale la. Gis nga, doomu aadama di nga mën dara sax, mais nga jomb kaa def. Mais mami, yow jomboo dara. Mami, amoo rusukaay, amoo gàcce. Yow, comment se fait-il que barki Dembo Njaay nga taf ñiit taf famille Aziz Dabala, lu ne nga yàq leen ko, yàq leen lu mel ni xeme, sans vergogne, sans pitié? Yow tey yaa ñëw nga ne danga leen di defal cagnotte. Mais yow li ngay def, c'est paradoxal, parce que mënoon nañuy xaalis moo leen jiital, xaalis la ñu bëgg, xaalis la ñu gëm. Tey nga ñëw di leen di proposer ay cagnotte, mais cagnotte boobu xaalis la. Donc yow kon li nga doon kaas barki démb lan la en fait? Gis nga nag, lenn dinañ la ko xamal, ñun waa panelu ambassadeur, team ambassadeur, gis nga famille bi, ñun ñooy seen bouclier. Mu lay neex, mu lay naqare, yow liy dagg sa xol, nee naa la di nga dee boo moytuwul. Ambassadeur maa ko woon nit ñi, ambassadeur maa tax mu am li mu am tey. Waaw, bien vrai que yaa tax mu am li mu am, mais ambassadeur tey dalaa raw, te yow loolu mënoo ko digérer. Di nga dee nag, parce que ambassadeur moo fi nekk tey, moo fi nekk suba. Ñun waa tiimam ñoo fi nekk tey, ñoo fi nekk si suba di ko soutenir. Mais manipulation bi moom du jàll. Yow Dembo Njaay fii nii maa ko, ñun ñu ngi fii matin, midi, soir. Yow nga jékki-jékki subitement nii rek, yow nga ne dangaa nekkaat ci combat bi à fond. Nga yaakaar ne fii ay dof ñoo fi nekk. Fii ay nit ñoo xamante ne des gens réfléchis, des gens intelligents ñoo fi nekk. Ñun xam nañ bu baax tout ce qui est derrière. Mais nag du jàll, bu boo nga noppale ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Famille bii nag mënoo leen rey seeni doom ba pare teg leen nakar ba pare bëggaat ñëwaat di leen ñaawal. Loolu mënul nekk. Donc yow.
Waaw, bu loolu weesu, man kañotam bi bëggoon naa xam moom fu mu toll de. Kañotam bi moom ñaata la am? Ngeen baal ma tamit, question la de. Kañot bi mu doon yuuxu kañot kañot kañot, moom ñaata la am? Ku si xam dara nga jàppale ma ak kañotam bi fu mu toll, nu mu demee.
Ak képp ku la ngemb ak képp koo xamante ne yaakaar nga ko, bu yeboo ngeen noppale ko, xam ne fii panel bi muus du fi naanee ñeex. Modou Ba ay dalim la wax dëgg la. Gis nga, nit da ngay xalaat jamono bi ñu nekk nii, tollootuñu si jamono naïveté.
Merci beaucoup si tapotage bi, macha Allah.
Mooy dugal doomu aadama
Gis ngeen tey live bi tebatul, bu ngeen tapotee rek du tëb.
Donc il faut réfléchir avant de faire quoi que ce soit. Yow kii mën na leen taf démb, wax leen lu ne, mu ñëwaat ci benn pàcc boo xamante ne moom comme si de rien n'était. Yow nga ñëw nga accueillir ko. Man su doon man doo yéeg ko sama panel bay wax, parce que mënoo maa saaga démb, tey nga ñëw bëgg mel ni comme si de rien n'était. Sama panel nit da ngay am fulla jamono bi ñu toll nii.
Micro bi ngay tëj, micro bi ngeen di tëj mu kii si suuf nii.
Waaw, Modou Ba, ana say modérateur? Modou Ba. Sifa, Sifa, Sifa.
Ambassadeur nag bee boo nga ŋaang bu wat ŋaangal ambassadeur wat ngir Yàlla. Ambassadeur li jënte wala foo toll yaay wax.
Taw annière demal yoonam. Dafa am yoo xamante ne ñun am ñun sax bu yàggee maanaam lii bu yàggee kenn ku si nekk mooy génne li nekk sa xol di ko wax. Bu yàggee rankiñe lay doon ay histoire ak histoire. Xam nga si ñu rey Aziz Dabala.
Iso, merci beaucoup waay.
Nabou Leye warutoon génn ci kaso bi.
Fleur yaa Baax de.
Warutoon génn ci kaso bi. Keneen ak keneen ak ñi maanaam si ñu rey Aziz Dabala depuis boobu kay léegi mu am at àggal la, léegi mu ñëwaat. Booba tey mun ñoo xam ku rey Aziz Dabala, wala ñoom xam nañ ko ba pare dëgg seen ànk wala nu mu demee noonu. Autopsie yow mooy autopsie nañ Aziz, def nañ lépp Aziz, lu ci des. Kon suñu réew mi la ñuy nekk di waxal mooy état bi fi nekk, Ousmane Sonko mu lii nii da ko doon xeex, te lii dafa war a bokk ci li mu doon xeex tey, te lii moom lañ doon wax ba tey, ñu doon génn di xeex ba tey, ñoom ñu am luñ doon tey. Mais tey bëgg naa ñoom ñi Ousmane Sonko
Def ci yoo xamante ne fii lay commencé ci Aziz, moom lay commencé ba faw. Am na yoo xamante ne dafa yomb. Yéen a ngi gis nit koo xamante ne tey si tey li mu doon li mu yittewoo woon démb moo am amu ko tey ba tey mu koy do mu ñëw tey ne numéro yii dama ko soxla pour dama leen nangam. Boo fekkee ay ndimbal ngay def, demal ci hôpital.
Seen solution. Waaye nag ñun pour ñu fu ñu toll nii moom jéggal nañ leen te Yàlla dong moo tax. Bu fekkee nag am nañ benn yéene pour jël ay avocat wala leneen ak leneen, xaalis boobu nañ ko dajal ñi jox ko seen yaay booy soxla na ko, wax dëgg Yàlla.
Loolu kay li ay da wax rek moom la ñuy confirmer waat rek. Beneen cagnotte bi am kay loolu mënta nekk sax. Cagnotte kay bi am day ñëw toftal ci cagnotte bi nga xamante ne moom la ambassadeur di def nii rek, parce que combat bi moom day nekk benn combat ñu àndandoo ñu ñëpp def ko. Waaye ki nekk di def fii, kii di def faa tamit, li ay da wax rek xale la, waaye li mu wax moom mooy moom moo mujjee nekk dëgg. Te bu fi créé beneen cagnotte ci beneen panel, danaa xanaa kon ñi xaas bi la ñu ut. Moo tax ma ne ma woo ko ne ko bu fekkee ni loolu rek la, nañ ñëpp rek àndandoo ànd ci panel ambassadeur, bokkandoo xeex bi ñun ñëpp, ñu fexe justice soit am pour Aziz Dabala ak Boubacar Kano. Waaw, loolu moo gën a nekk lu nga xamante ne mooy xeex bi gën a rafet, xeex bu gën a baax. Waaye tey ji bu kenn créé waatee beneen panel fële di defaat cagnotte, keneen gis ko jëlaat beneen, boobaa day mel ni bu njëkk rek ku ne di créer see cagnotte. Te loolu tamit boobu boobaa mbir mi bu da nga ko ñëw posé ci famille bi, mooy la Aïda wax rek. Moo tax ma ne ko bu dee loolu rek nañ ñu ñëpp nañ ñëw bootu ci gab ambassadeur, ñu def justice bu Aziz Dabala, ñu ñëpp yuuxandoo waxandoo. Bu ko defee justice bu ñu gisee wala bu ñu gouvernement bi gisee dina accélérer li nga xamante ne moom moo nekk dossier bi. Loolu la. Béti.
Waaw Modou.
Béti, ziar naa la, yaa ngi si jàmm. Sànq bi ngeen nekk fekk mooy loolu, tension dafa yéegoon, kenn tollu kenn tollu.
Ah, gis ngeen ni ngeen ni famille bi opposé woon ni bëggoo leen avocat bi, suba dina demaat manipuler ne bëggoo leen affaire yi leer ndax proposé na leen avocat. Mamita manipulatrice la, na bàyyi li muy def, da leen di manipuler. Bu leen nangu lépp lu muy jeu bi muy joué nii, xam na ko bu baax a baax a baax a baax. Bàyyi leen ko xel ne gis nga fi mu nekk nii li Alpha Seni wax, Alpha Seni mi bu leen ko jàppee nii ci sama séeri la, waaye excusez-moi dina ma parce que li mu wax noonu, Mamita dafa fogoon ne ambassadeur day cagnotte, mais am na numéro bu mu joxe boo xam ne numéro personnel am la di récolter si suuf. Comprendre nga? Looloo tax mu doon li ambassadeur nag xam na ko bu baax, moo tax mu koy leeralal. Léegi nag moom loolu nag la fogoon ne moom la ambassadeur di def, moo tax mu doon di yàq famille, di wax wax ju ñaaw bu ne. Léegi nag comme te kañotu koor gi dafa jeex, cagnotte fi mu nekk nii mënoo fee wootewaat ay ndogu ndax ñi ñu wooratuñu, suba la ñuy wori, il faut mu créer beneen. Léegi nag moo tax semaine boobu yëpp mu ko doon togg di jéem a jibboo di waxtaan, lépp lu ñu wax mu ne d'accord na, parce que boobu yéen ñii lay jéem a xool nu mu jegewaatee leen, commencé waat cagnotte bi. Mamita boobu du marché. Xam nga yow li yoon ngay woote fi ay bandi cerveau ñoo fi nekk. Mamita yow da ngay am nañ ko foo guppee ñu baatala fa, ñoo la mag, ñoo la ëpp ay lii, ñoo la gën a muus. Yow dangaa foog ni dangaa muus, mais muusoo. Say waat yi ngay waat nii, barke Seydina Muhammad tax yooyu yëpp Mamita dugguñu. Mamita mën ngaa nekk sax ab catholique di waatee Seydina Mohamed parce que xam nga ne ay jullit lañ. Donc sa yooyu noonu danga koy jël nga paquet ko. Mamita xam nañ la bu yàgg, bàyyi sa yi ngay def te nga nekk nit. Bu dee dangaa bëgg a jàppale, demal nga taal sa panel nga ne Sénégalais yi kaay leen, am naa ay nit yu baax, ku si am problème ñëwal ma jàppale la. Demal kañotol Maam Waalo, Maam Waalo demal nga kañotol ko, peut-être moom dina la accepter parce que doomam dafa soxla avocat. Mais fii soxlaatuñu benn avocat di jóge fenn di ñëw. Famille bi soxlaa ñu loolu, ñoom nañ dem ñu xoolal seen bopp, jëlal seen propre avocat. Bu leen kenn suggéré avocat. Modou Ba, yéen ngeen toog ku leen doy, doy Aïda, doy sa frère bi, doy keneen, yéen ci seen bopp ngeen ne deewu Aziz bi mooy tax lii mooy tax mu leer. Ngeen jëlal seen bopp nit kooku. Benn mbokk, benn Kenn bu mu leen ne leen jël leen kii, kii moo gën a baax kii, def leen seen propre démarche famille bi. Ngeen jëlal seen propre avocat. Kenn bu boobaa kenn du leen manipuler, kenn du leen nax, kenn du leen di affaire bi dina leer, dina ko teg ci yoon, ngeen fay ko xaalisam mu jeex. Waaye ay toog fële bëgg a taal sa cigarette, ah, sa paquet ab cigarette nga xool ñaara la dese, koor gi kaño ji duggatul, nga ñëw fii naan dangay liyee bu ñu fontoo de. Déwénati leen ngeen.
Waaw, ambassadeur laay waxal, ambassadeur laay waxal, ambassadeur. Envoyé woon naa la message démb ni barki démb temps yële ba démb waxoon naa la nga def ma signe, mais gisuma nga kii ma de. Dafa waxoon naa la nga def ma signe wala ma jël sa numéro ci Modou Ba su fekkee dina mën a nekk.
Ambassadeur, ubbil sa micro.
Ambassadeur day topp kaa fi mu nekk nii. Naa ma mu
Ambassadeur kay gaayen coow topp na ko, wax dëgg Yàlla sonn na de. Yàlla na ko Yàlla musal ci cat, Yàlla na ko Yàlla musal ci seytaan.
Gel bi non da koy musal, yéen ñëpp yéen mucc. Panel bi Yàlla moo ko sampal boppam ak Seexul Xadim. Li tax ñuy ragal du dara, kaaraange suñu borom moo fi nekk. Fii Yàlla la ñuy ragal, mais ragalu ñuy nit. Su fekkee da ngeen war a jëlaat ñeneen, ngeen jëlaat ñeneen. Bu boobaa di ngeen di gën a weeru. Toog leen rek te ngeen xam ne da ngeen di feeñ te da ngeen di feeñ. Arrêté leen di defaat yeneen dégâts nag. Yéen ngi def rek nag.
Daa ñàkk jom, jigéen bu am
koy def. Voilà, arrêté leen. Da ngeen a def seen banditisme, seen saay-saay, ndax lan ak vengeance ak hypocrisie ak jalousie. Assumé leen, assumé leen bu baax a baax a baax a baax. Te ngeen génnee nag Cheikhul Khadim mi ngeen di mbubboowee ak Seera Fall ak Serigne Saliou, génnee leen seen ñooñu fowuñ foluwuñ, du ñuy caaxaan kat, ànd ñoo kuy caaxaan. Na leer nag. Ba leen boo leen defee seen dégâts yi ba pare jël suñu sëriñ su baax si nga xam ne suñu religion yi la, ngeen jël di leen mbubboo. Te li ngeen di wax yëgul ci seen xol yi. Yàlla gis na lépp nag. Te ku dee ci sa bàmmeel di nga xam ne lépp la bàmmeel buy tàkk ñu suul la ci metti na de. Lakk-lakk rek boo koy jotee da nga tax sa loxo mu am di fedd ci say loxo. Arrêté leen ci li ngeen nekk te gëm Yàlla te bàyyi nit ñi ngeen di réeral, ñu jox leen confiance, ñu naan nit ak nit, fekk ne li ngay wax ci sa xol bi yëggu ci. Te fekk ne yow xam nga au fond xam nga li nga def. Yàlla kenn mënu koo nax. Te yéen da ngeen di naxaate te da ngeen di nax Yàlla. Yàlla nag kenn mënu ko nax, ndax dafa xam ni sàcc bu du raw jorta yàq, jorta yàq dina raw, ndax tôt ou tard dina am. Ni ngeen def Abdou Aziz Dabala ba suul ko, tôt ou tard dina leen.
Te Mamita, yow danga ne dangay kañot. Mamita, ñun premier jour koor la ñuy joxe, la ñuy joxe. Te chaque jour ñu ngi joxe. Xoolal ay ndog, yow xam nga benn paanu mburu rek ngeen doon jënd.
Seen suul leer yaa
Client dañ benn paanu mburu Muur ko, jël seen beneen paan ba xaw ma loolu leen yëpp noonu.
arrêté leen.
Mamita, nit ñi dañ doon jóge table koñ ba koñ muy tourné ay façon lekk boo xalaat chaque jour que Dieu fait, te kañotuñu benn yoon. La ñu joxe dañ koy joxe, pare nañ. Vidéo yooyu yaa ngi fi, photo yaa ngi fi, table booy wër ba mu jee, bépp pâtisserie boo xalaat mu nga fa, lépp loo xalaat loolu lañ doon joxe chaque jour que Dieu fait. Def ko premier jour joxe la ñuy joxe, ñu koy joxe chaque jour te kenn kañotul. Ñépp la dañoo woote, ku nekk la ngay joxe nga joxe ko ba ñu xëyee. Demal ñi dëkk Ngor dégg nañ ma bu baax. Nu mu tudd ki fi wàcc sànq ne laay ananas romb na ko ne du gaaree otoom, xam na bu baax li may wax. Xidma baa nga tali bu bees foofu, dañ fay joxe lekk chaque jour que Dieu fait, lekk boo xalaat mu ngi foofu. Mamita, nga nekk fii di dóor, xaw ma da ngay duul di dajale, yow doo julli doo woor, da ngay toog ci 2 heures 2 heures, xaw ma fooy nekk neuvième siècle ba pare ne da ngay kañot ay lii. Buñ waxee AB dem andi paanu mburóom boobu mu muur si benn ñegenaayam, jël benn mbuusu café boobu.
Non, Betty xam na leen de, Betty moo leen xam nag. Billaay Betty xam na leen ñii.
bu ñu leen Kañotalee ngeen di duul di lii def leen ko Ngeen teg ko taabu lekk yi, ñi ñëw ngeen lii.
Betty leen xam.
Léegi nag koor gi jeex na, ngeen ñëw naan da ngeen di ñëw jege sa ak famille bi. Bii du dox de, bii nii du dox de.
Lii kay du jàll.
Mamita, ñun man mii di wax ak yow, sama compte Instagram Man ak rakku Masali bi nekk ci politique ah big boy dañ daan woote ñëw leen di joxe ay paas. Déggoo ma de, ñu joxe paas, paasu màggal, paasu gàmmu, paasu tiwaawoon, paas yëpp dañuy joxe. Da ngay ji dugg rek yéeg joxe sa tur ñu wéef la ci sens bi. Donc yi ngay def nii ñun xiifuñu, ñun soxlaa ñu réseaux sociaux pour dund. Yaa ngi dégg team bi loolu andiw leen fi xaalis, andiw leen fi décès bi moo leen fi indi. Fii bu ñu jëlul di dolli famille bi wala ju leen di jàppale parce que Aziz mi doon liggéey nekkatu fa, bu ñu jël naan dañuy kañot wala nangam di triyande. Yow yaay xool foo wéero foo bénéficier woo, mais fii du fi baaxee. Yow ñeme ngaa dompetab néew Mamita, bàyyi sa yi ngay def nga dem nga liggéeyi wala nga dem nga toppatoo ji sa doom boobu. Famille bi santeew ñu la kañot.
Bëgg fàllu, bëgg fàllu mu ngi fi.
Man maa ngi waaj.
Defar naa sama sandwich bu neex.
Laa foog ne da Mamita nar a yéegaat di ko cotti cottee mu nar koo bàyyi.
Sandwich.
Ambassadeur, yaa ngi may dégg? Ambassadeur, yaa ngi may dégg?
Te nekk di nelaw. Waaye Béti da ngay dem, béti da ngay dem nga bàyyi fi Alfousseyni, bul dem bàyyi fi Alfousseyni.
Modou Ba.
Alfousseyni na wax ak yéen ñaar. Modou Ba, yow waxoon naa la yow yaay baay bi yax ambassadeur. Boo leen d'accord sax gis naa mu lay baab nga nakaan baa du bétee tax.
Waaw.
Lii waay Sëñ Sall, Sëñ Sall, ab la ma sama numéro Tigo bi, dégg nga.
Ambassadeur, dégg nga li ma wax?
Dégg naa, dégg naa Sëñ Sall. Non, dama doon rek, dama doon.
Waaw, mën naa laaj Modou Ba.
Waaw. Biti moom.
Modou Ba, Modou Ba.
Ambassadeur, xam nga koor gi jeex na fi mu nekk nii mënatu ñoo kañatu ndogu.
Waaw, Modou Ba sa numéro, waaw.
Fii moom kenn du fi kañate avocat. Voilà, mu ngi noonu. Léegi yow bon fête de Korité, baal ma àq.
Ambassadeur du yoon yaa ngi Korité wuñu de.
Yàlla boole baal.
Amiin, amiin.
Ambassadeur war a korité te ñu korité wuñu.
Ay déwén yu bari.
Maa ngi nii damay korité de, korité laay def nii de.
Ambassadeur, waa Europe wuy ma.
Maire bi Maire bi suba la
Korité Mamita waroon a dem togg ay ginaaram yu saf. Korité Mouhamed doomam jooju. Ah, solal ko yére bu rafet, sol yére photo wax moom mu ñëw fii di lijjanti ay kañoon. Mamita yaa ñàkk jom. Yow doo dem joñ say ginaar togg sa laax bu neex, solal Mouhamed yóbbu ko ba su buntu jàkka ja ngeen julli, nga jaamu si Yàlla sax, nga ñëw fii fajar gi naan Modou Ba barke yonent barke Seydina Mouhamed. Man avocat bi rek dama leen bëgg a jàppale, yaa mën a duul Mamita. Boo leen bëggoon jàppale semaine bële di nga fi tap Ayda yàq ko xeme, ah tap man mii nga duula duul naan waaw béti de moo leen doon wax dëgg waaye nangam ak nangam di duul. Mamita dangaa jël affaire yëpp di ko manipuler, lépp nga jël manipuler ko. Léegi tey foofu baaxul nga ne da ngay ñëw jege famille bi pour créer sa propre cagnotte. Kon xanaa bu yàggee ñu ne la Mamita yow danga siy dóor. Génnal si li nga nekk waaye da nga dem ñoñu ji say ginaar say la koorite. Nekkal jigéen. Ambassadeur saa ngi lekk ginaar. Ambassadeur ku la ñoñal sa aaw.
Mais du yoon nag, du yoon mi lekk ginaar ñu lekk ñu de ñoo woor de.
Modou, suba yéen ngeen lekk, bu subaa da ngeen di lekk, suba ñëpp seeñu. Mamita mi mu
Waaw, Betty, Betty, Betty.
Waaw.
Dégg wér sa série bi.
Ma ne sama korité bi wéet na de.
Ñi nga xam ne ambassadeur may leen ma, ñi nga xam ne nag dañuy ñëw pour manipuler, yal na leen Yàlla boole baxal.
Ëpp naa am, ëpp naa am. Yàlla na Yàlla
Invité naa leen yéen ñëpp, ambassadeur monsieur baa ngi nii, invité naa leen, ñëw leen ñu dagg. Macha Allah.
Mooy loolu.
Ñëw leen Modou Ba invité naa leen ak seenu invité
Waa la guerrière, la guerrière, xoolal xam nga la moom a gën a metti man.
Waaw.
Ah, te lekkuma lu sax, xool ay tubaab de ñoo ma toggal ay ndawal ndawal yoo xam ne gars yi saful dara. Dama découragé, maa ngi nii toog.
Yéene naa la ci mis bi bii nag ma njoñ ba mu baax nii rek defar taa.
Am nga ne misi tubaab moom saful, saful dara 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 dara. Ay Yàlla baax na. Betty, Betty, ñëwal nga jege ma nga may njoñal. Ah, Yàlla baax na peut-être.
Yàlla def jàmm rek.
Wallaay bu loolu weesu encore mooy woote waa justice pour Aziz Dabala ak Wali Gano ak Mama Aïssa. Di woo Sénégalais yëpp ñu jàpp si combat bi. Wax dëgg Yàlla lii combat Sénégal la, Sénégal ñoo ko moom. Bu ñu amee ndam Sénégal mooy gagné, bu metti tam Sénégal mooy met. Te lii raam ni si ñag ba la jëm de, te ay yemul si bopp borom.
Kenn xamul fu muy yem. Li dugg ci kër ñoom Aziz Dabala mun na dugg ci kër ku ne. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Te Aziz du étranger, sénégalais pire la. Comme boog ñun ñii di ay doomu Sénégal, nañ ci jàppante, ñi joxante loxo, boole suñu xol yi doon benn, te bañ dara lu ñuy rax. Gis nga man bu fekkee am ngeen remarque, gis nga kii Mamita bu mu yéegee, da nga gis live bi daa yéeg ba 500, dafa indaale ay gang. Xaw ma ndax comprendre ngeen may wax. Xëy na dañoo échec. Waaw, dañoo bëggoon ñëw manipuler waat fii, parce que dem nañu si la guerrière, amuñu fa dara. Si ambassadeur mënu fa am dara. Léegi nag fii la bëggoon ñëw.
Waaw. Seeni, yaa may dégg? Dafa am ay xale yu góor yoo xam ne, déglu ma de, dañoo kaw kawe, musuñoo gis jigéen, maanaam musuñoo gis jigéen buy sol kilo wala ay pooju jigéen. Yaa ngi may dégg? Loolu ñooñu ñooy dof yooyu topp Mamita, yooyu dafa rëy si ñoom. Dof yooyu lay manipuler, ñooñu ñoo topp si moom, ñooñu naan di waxee waxi dof yooyu, ñooñu lay topp, ñu koy manipuler parce que dañoo am faiblesse am, xamuñu dara, ñu dara. Léegi nag booy almadi yi nga xam ne dañoo dugg Dakar, booy town yi nga xam ne dox nañ fu ne, jinne bu nekk gis nañ la, jigéen bu ne gis nañ leen, ñooñu Mamita mënu leen a takk si buum di leen manipuler.
Dëgg la de, béti lu leer la wax.
Yaa ngi dégg?
Téere la wax de béti nii.
Genre yooyu la doon def, foog ne ay kaw kaw moo tax bu daan dugg si live mënumbe saaga ndayam yi muy def nii, di manipuler ay góor, di ñàkk fayda, yëfu ñàkk fayda yooyu la foogoon ne day marché ambassadeur mi, te ambassadeur nekkul ku ñàkk fayda. Yaa ngi dégg? Ñaareel mooy li ko andi fii, avocat yooyu yëpp, c'est pour manipuler la famille contre ambassadeur mii.
Wallaay kii loolu rek la bëgg, mais mooy loolu, instant bi na dox foofu mu xool leneen. Jéggal nañ ko te Yàlla dong moo tax.
Ay ca.
Waaw.
Yooyu ñooy seetaan ab vidéo maillot de bain ya mu sol, affaire yi nag jaaxal leen, mu ñu di ko woo, jël numéro bu ne leen 50 000 sax ñu yónnee, parce que musuñoo gis jigéen bu sol maillot noonu, musuñoo gis genre yooyu. Léegi yow si na ay gel yooyu du dara si yow. Mamita mënulaa manipuler. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Kaw kaw yi nga xamul jigéen, mosuñoo gis jigéen bu sol soutien wala si musu loolu, musuñu koo gis. Ñooñu la dajale noonu, ay dofam la dajale di leen manipuler. Mooy
Kee ci kaw mag Aziz Dabala la, moom tamit suñu doom ndey la. Habib Dramé, acca ñëwal.
Salaamaaleykum, ziar naa leen.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def ba tey ñu si jàmm.
Yaayam ak suñu yaay, moom ak suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la, ndeysaan. Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di kontaan ci yéen, di am ci yéen rafet njort bu baax a baax. Teewuñu suñu loxo, waaye comme que yéen ñoo gën a gudd loxo, dañuy nekk seen ginnaaw rek, leen ñaanal Yàlla sàmm leen, aar leen, musal leen ci lépp lu bon. Xam ni kii nii, kii ubbi live bi, man moom ñoo yarandoo, ñoo màggandoo, lépp ñoo ko defandoo. Waaye kenn ku ci nekk moom, boo màggee, bu la njaboot gi jiitalee, da ngay jaar yoon bi, kii jaar yoon bi, nga xam ne yàgg-yàgg da ngeen di tase. Noonu la affaire yi demee. Mais ñi ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàcc, te rafet njort bu baax ci li ñuy xeex. Yéen nekk leen ci côté bi rek, ñu nekk ci côté bi, incha Allah yàgg-yàgg dinañ tasewaat, incha Allah. Ziar naa leen bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñuy jaamu Yàlla. Lépp lu ci waaye def rek, suñu borom soppi la ko jaamu Yàlla, defal la ko ay yiw. Barke Seydina Muhammad. Yaa ngeen jëf.
Habib, merci, am na solo. Tey dox bi yéeg na, tey dox bi yéeg na ci kaw.
Da ngaa rep, da ngaa rep, da ngaa rep. Ama fi nee nañ ko mu bàyyi ma wax, man maa ngi wàcc sax parce que dama gën a ay bàyyi.
Ah, loolu la ñuy faral de, Habib.
Béti, man ci yow laay far, dégg nga, incha Allah ba ci kanam.
Yow jógal fii, béti nabu la, béti nabu la de, amoo jabar de, béti nabu la tamit. Alf seen la nopp.
Kan la nag?
Alf seen jëkkëram wàcc na.
Modou Alpha Seni moo ma nopp.
Waaw.
Ah, dégg nga.
Alpha Seni moo ma nopp.
Moo la nopp moom, dëgg la de, moo la nopp.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Yow mi yaa ma doxaan, yaa ma doxaan ci suuf, nga ne bu ko kenn yëg. Xanaa Alseen moo ma nopp, yaa ma njëkk doxaan.
Man moom dafa am ñaar ñu tax ma yéeg rek, muy Béti ak ambassade.
Bétee ma njëkk doxaan.
Di leen baalu àq, di leen baal
Waaw. Ne pour ñu dund ci sutura.
Baal nañ leen, baal nañ leen, baal nañ yàq bu baax a baax.
Di ñaan Yàlla.
Maa ngi sosal béti de, ay bu ma fi béti fekkee.
Amiin, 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 amiin.
Maa ngi sos de.
Yàlla ko Yàlla nangu.
Damaa bëgg muy yéeg, mu ngi si suuf di ma dégg.
Bu baax di ñaanal ambassade ak petit, Yàlla na
Ah, boo bëggee nit yéeg, dama lay sosal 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 ba nga yéeg.
Di rafetlu aussi seen combat bi ngeen xeex, di leen ñaan Yàlla ngeen ci am ndam, Yàlla ngeen ci am ndam, Yàlla ngeen ci am ndam.
Merci si tapotage bi, merci beaucoup.
Bu dee suñu borom jëf lay fay bàyyi wax, Yàlla na suñu borom taxaw bu baax a baax a baax. Man de wax dëgg fa Yàlla, chaque jour que jëfee boo leen taalee live muy si côté ambassade ak la guerrière, maa ngi leen di déglu, di leen rafetlu bu baax li ngeen def nii.
Sinon nga waxtaan na ambassadeur ou pas, man nga ñëw ma si leen perte ma si leen. Sinon man
Modou, bul jëlagum benn décision instant, mais décision boo mënta jël dama nga dal, loolu rek laa lay wax.
Loolu la ñuy def, loolu la ñuy def, loolu la ñuy def.
Waaw, bul jëlagum.